Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazid baraa i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur yu Lamp Fall ak mbokk yi ñuy teewlu si rajo yi, ñu ngi am mbégte bu baax a baax di teewaat fii, di si sant sunu borom bu baax a baax si alxames gu tedd gi, di waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, di si ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi toog jotaay ak Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu la ñuy berele nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak njabootuk Serigne Touba gépp ak maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di am mbégte kon di fi dalal tey Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, sunu baay Ndiane Diouf mi nga xamante ni fi mu ne nii àdduna sépp ñu bari xam nañ ko, ndax nag saay su xëyee si toolu Serigne bi lay nekk, si lay xëy, si lay gont. Waaye si talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xëy ni sunu baay yu tedd yooyu ñoo koy taxawu, kon saa su ne si rajo yi di talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xëy ni ñu ngi siy ziar bu baax a baax Baye Baara Mbodj ca Touba ak Baye Ibrahima Dia mi nga xamante ni ñooy taxaw émission bu am solo boobu. Xam ngeen ni saa su ne moom Baye Ndiane Diouf ñu ngi koy dalal si jotaay yu am solo yooyu. Fas yéene kon waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye nag jaare ko si daara yi Jazbul Murid, di jaare daara ji nga xëy ni surtout sëriñ, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi koy taxawal foofule ca Baye Fall ga Touba Jannatul Mahwa. Lépp rek kon ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci alquranul karim. Sëñ Mamour Ndaw, li ngay wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall diggam ak alquran moom dara gën a rëy. Ki nga xëy ni mooy si njëkk si sa njaboot nga can ba nga koy joxe, maanaam can gi alquranul karim la, kaamilu alquranul karim. Sëñ Mamour di amaan mbégte bu baax a baax, di la ziar ak di la ñaanal bu baax sunu borom dolli di la kattanal, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, barki sa maam Cheikh Ndaw, Baye Cheikh Ndaw, di la ziar bu baax a baax, di la jox kàddu gi kon laataa ñuy jox Baye Ndiane.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara Ly. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzira ala xalxa wa razaya wa jinna wa saytaane wal balaaya maha balaayi wa maha amradi wa birida tanxaadu li amradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp saa su ne ci seen télévision Lamp Fall. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sunu yonent, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan bu baax sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool tànd ko wér, waaye di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan sunu borom dal ko fa yàggal bu baax a baax. Di ziar ak a ñaanal mbooleem seti Serigne Touba yëpp, di ñaanal mbooleem seex yi Serigne Touba yëpp, di ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu ñuy topp ci jotaay bi ànd ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall saayir ak baatin. Di ziar bu baax mbokki taalib yi nga xam ne saa bu talaata jotee ci waxtu wi ñuy bàyyi xel seen jotaay bii di Jazbul Murid, lépp rek ñu ci jàng ak a topp nan la ñuy def ba jariñu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di ñaan lépp rek luñ ci am Yàlla nañ ko bokk ak ñoom. Ni nga ko waxee rek, xam nga ne tey ñu fas yéene séq ak jotaay bi sunu wayjur Baye Ndiane Diouf, mën nañu wax ne moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Falilou. Waaye Baye Ndiane Diouf moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne Defe naa ne jotaay yi am solo yi nga xam ne séq na ko ak sunu baay yu baax yooyu nekk ca Touba, muy waa Daara Maam Lamp, du Serigne Bara Mbodj, du Serigne Ibrahima Dia, muy jotaay yu am solo yoo xam saa su ne dañ koy topp ci rajo bi. Mbokki taalibe yëpp itam yàgg am yéene yi mu ñëw ci jotaay bi di Jazboul Mouride. Tey nag mu am ndigalal sunu kilifa Serigne Modou Fall moom sëñ Amdi Yacine Fall, moom Cheikh Chérif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne moom mi nga xam ne moo jiite mbooleem kuréel gi nga xam ne ñoo lëkkale daayira sëtaati maam Cheikh Ibrahima Fall yi, muy daayira Jazboul Mouride, te ñuy liggéey daara jooju ci Touba, muy daara maam Cheikh Ibrahima Fall foofu ca Touba Janatu Mawa, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Sëñ Baye Ndiane nag tey am ndigal ci ñëw ci jotaay bi ngir rek waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine ci ay tomb yu yaatu, waaye tamit indiwaat tamit lenn tamit ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall jooju nga xam ne ña ngi koy liggéey te saa su ne sët yi ñu ngi ci, ngir gën a leeral tamit fu liggéey ba toll, waaye tamit gën cee soññi mbokki taalibe yi. Tey moo tax suñu jotaay bi incha allah ñu fas yéene ko séq ak sunu wayjur wi nga xam ne duñ na guléet, ndax mel na ni Touba ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko fay faral di def, ci buñ nee suba la màggalu Touba, ci ngont mi nga xam ne jëwriñ Sëñ Alioune Thioune moo ko jagleel mbokki taalibe yi ngir journée bi yëpp, maanaam ngoon gi yëpp ñu jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne Baye Ndiane Diouf mii ak sëñ Baye Ngiraan daaw rek ñoo ko teewoon, incha maanaam fas waxtaane fa lu am solo ci kàttanu sama borom. Lépp nag doon tawfeex, tey jii ñu amaat ko fii ci plateau bi. Kon loolu mbégte la ci ñun, sëñ Aline Badara. Waaye tamit xam naa ne ni nga ko waxee rek, muy koo xam ne waxtaanam ci maam Cheikh Ibrahima Fall dana bëri lu bëri loo xam ne dana ko jàngale, wane ne Cheikh Ibrahima Fall bokk ci ñii, maanaam ci geneen kuréel la bokk. Xam naa wax naa la léegi rek na tey waxtaani moom bu yeboo ñu aj ko rek. Waaw, su ko defee ku ko jotiwut nga xaar gaa yi ci suuf rek. Waaw, waaye moom xam naa ne waxtaanam ci maam Cheikh Ibrahima Fall du mën a yomb moom. Waaw, jaajëf.
Jërëjëf sëñ Mamour, waxtaanam si maam Cheikh Ibrahima Fall du mën a yomb. Te buñ maam Cheikh Ibrahima Fall bokkul si ñii, dinañu wax tey ji incha allah si gan kuréel la bokk moom maam Cheikh Ibrahima Fall incha allah. Gannaaw bi ñu la nuyoo te dalal la, di la wax salaamaaleykum wa rahmatulah, Baye Diagne.
Waaw, jërëjëf. Noo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci sangub sang yi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy sunu sauveteur. Waaye nag bu lëg lekk aloom na ko gërëme coy. Moo tax boo nee jërëjëf Xaadimu Rasul rek, lijjanti jaraw lak Seera Fall ñoo ànd moog laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasuulullaah ñoo équilibré. Waaw, jaraw lakk ji foo ko teg fi ci Seex Ibra day déséquilibré, day mel ni saakub namman ak saakub siisaal duñu ànd. Waaw, laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasuulullaah ni mu àndee noonu la jërëjëf Xaadimu Rasuul àndee ak jaraw lakk Seera Fall. Loolu nag du samay wax, sëñ Fall la ko wax. Nee na lakk wi bàyyi Cheikh Ibra képp ko am ci nag wi.
Lakk wi.
Waaw, lakk wi ay wolof la.
Dëgg la de.
Jaraw lakk xam nga, waaw, ndeke lakk wi aw nag buñ ko reyee da nga naan may ma ci lakku.
Waaw.
Sëñ Fallu nee na lakk wi moom bàyyi Cheikh Ibra képp ko am ci nag wi.
Ndeysaan, lakk wi bénéfice la, bokkul ak ku nekk sa naal.
Waaw, bokkul, waaw, bokkut ak nar bi. Kon kooku na nga koy sant di ko ñaanal suñu borom rek na ko mën a fayal. Di nuyu auditeurs yëpp ñu nu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ak ñu daan déglu ci rajo bi. Di ñaanal Cheikh Seydil Muxtaar, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba li mu bëgg a liggéeyal maamam suñu borom defal ko ni mu ko bëggee te ànd koog moom. Waaye mu ànd koog nag ki nga xam ne bii ne Cheikh Ibrahima waxoon ne ba dinay tukki fi sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ca wet ga, muy sëñ Cheikh Jëmb Fall. Su boobaa mu laafaale mboolem nag xalifa yi, ñu di leen ñaanal.
Ndeysaan.
Di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sëñ Moussa Mbar.
Ndeysaan.
Ak magam ju baax ja, Sëriñ Fallou Fall.
sëñ Fallou.
Ak ñoo baax.
Di nuyu sama sëriñ, sëñ Cheikh Mbawar Fall. Di nuyu sëñ Cheikh Ndigal Fall. Di nuyu Baye Fall yépp nag. Di beral nag cant ak ngërëm, ndax béy wu ne dafa am déem. Sama sëriñ Alaaji Moodu Moussa Mbakke Ibnu Alaaji Moodu Leen Baara, nga xam ne bi may ñëw moom laa tàggu ne ko na nga jàpp télé bi. Kon maa ngi koy nuyu moom mboolem njabootu Alaaji Baara, góor ak jigéen nag, ak ña ma bokkaloon daara ja.
Di nuyu sëñ Moodu Amdi Yaasin Fall mi nga xam ni moo ma fi indi. Waaye nag di jaarale nuyoo bi ca magam ju baax ja, Sëriñ Fallu Fall.
Sëriñ Fallu moom sëñ Amdi Yaasin.
Waaw, sëñ Fallu sëñ Amdi Yaasin.
Cey.
Nga xam ni ñi ngi waajal seen màggal gi le 23.
Màggal sëñ Amdi Yaasin.
Waaw, màggalu sëñ Amdi Yaasin Fall le 23, yal nañ ci egg ak jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp.
Te fekke ko, tal ko, te am ci liñ ci sàkku. Su ko defee di nuyu sama waa kër. Ñoom ñëpp a nga toog di ma seetaan.
Ndeysaan.
Di leen nuyu yéen ñu bokkal plateau bi. Di nuyu waa Ndakaaru. Ñi ma daan dégg ci rajo bi, tey nag ñu gis jëmm ji. Tey ñaan suñu borom ubbi nu nag ba liñ ëmb ba waxal taalib yi ci maam Cheikh. Suñu borom defal na lu kawe njort. Na ko sëñ Tuubaa doon ñaane boromam: wa sakki lubbi waftan rabbi liya fat an mubinan la yura li misliya waliya asaaxatan wa noora wa fi sirati yasiril muroora. Barke Yàlla ji Moodu Fadal. Di nuyu sëñ Abo mi ko fi nekkal. Bu ko dee ñu joxaat leen kàddu gi ba jotaat ci rek.
Delloowaat la ko rek.
Waaw.
Kan mooy maam Cheikh Ibrahima?
Ok.
Cheikh Ibra ci gën kuréel la bokk.
Waaw, kan mooy maam Cheikh? Maam Cheikh nag ku neex a xam la, ku naqaree xam la. Ki muy neex a xam ci moom nag mooy ku suñu borom dimbali, xol ba ubbiku, suñu borom namm ci moom mu xam Cheikh Ibra. Ndax bari na ñu ma dégg ñu naan Bàqara ba minal jinnati wa naas gisuma fi Baay Faal. Te dañu ne Baay Faal yoonu Yàlla la, ku ca munta wax lu baax na nga ca maandu. Kaway loola moom ku dégg la moom. Waaw, Baay Faal yoonu Yàlla la. Lu tax? Mi ngi ci biir alxuraan. Ku gëm alxuraan nag war a mën a gëm Cheikh Ibra. Ndax boo nee ca suuratu Safi da ngay indi yaa ayyuha allazina amanu ala adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum in kuntum taxlamoon yaxfir lakum sunubakum wa yadxilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakina tayyibatan fi jannati adnin salikal fawzul azim. Kon ñaari ñaari àjjana Baay Faal la koy duy ba mu fees.
Waaw,
kilta jannatayni. Boo demee ca Jazbul Murid, Cheikh Ibrahima koy wax. Ñaari àjjana, jannatu adnin mooy sixième àjjana. Te Baay Faal six la. Boo nee Baay Faal, Baay trois la, Faal trois, deux fois trois six, dëppoo ak jannatu adnin. Moo tax sëñ Fallu mi ne Baay Faal laa ci njabootu borom Tuubaa, boo bindi tur yi mu jox la six lettres, Fallu. Waaw, borom Tuubaa doom yi isi bi alxuraan lañ. 33 yu góor, 27 yu jigéen, 23 et 33 égale 66. Moom mu ne Baay Faal laa. Amu ci kenn koy tudd jigéen ñi góor ñi ba am faa wala nga am F. Bu dee faa ci arab, amul koy tudd ku dul sëñ Fallu. Am bu dee ci tubaab, amul koy tudd ku dul sëñ Fallu ba am F. Amul Moustapha, amul Basiiru, amul Abdou Samad, amul Abdoulaat, amul Soyibu, amul kenn. Ba ca Murtala, boo dalee soxna su gaawoon ba ca soxna May, soxna Mbène Gaabu, soxna Musli, koo mën a tudd rek ci jigéen ñi góor ñi doo am F, doo am faa. Waaye boo ne Fallu nag, F ne salaamaaleykum moom, indaale A ak ñaari L nga am Faal. Nga dugal OU muy Fallu. Nga ne kon Fallu ndeke dañ ko diviser Faal ou Mbakke mooy yoon wi. Waaw, Faal daal wala Mbakke mooy Faal ou Mbakke. Bu dee Mbakke it M apostrophe B A C K E accent, muy juróom benn lettre ba tey. Sant wi Faal la, sant wi Baay Faal la, tur wi Baay Faal la, ñu séddoo ko. Sëñ Fallu sant Mbakke, Cheikh Ibra dëkk Mbakke. Moo tax waykat ne ba mu ñëwee Mbakke Bawal, Mbakke Bawal tuddul Mbakke Bawal, Bakkate la tudd. Boo demee ca way sëñ Fallu yëm doon martial Maam Mor Jaara, da nga xam ne tuddul Mbakke Bawal. Wali xasri Bakkata in alamat biim sax baaw min sanadin mujiri. Boo demee ci Ali Imran it xam ne Makka tuddul Makka, Bakkata la tudd. Inna awala baytin wudi'a linnaasi la lësi bi Bakkata mubaarakan wa hudan lil alamin. Muhammadu xayru xalqulaahi moo feeñee Bakkata gële ca penku. Muhammadul Mbakkiyu Feeñe Bakkete gii ci sowu, kee daa gën lu Yàlla bind, kii man lu Yàlla bind. Cheikh Fall mii nag, Ahmadu nekk Mbàkke, kenn xamu ko. Cheikh Ibra ñëw wane kuy moom, ndax ba Cheikh Ibra ñëwagul jigéen ñooy soq ñooy wal. Waaye bi kii dikkee nag daf ne moom kuur yi moom maa ko jël, maay soq ma leen di walal. Moo tax sëñ Moussa Ka mi Yàlla waxloo Moussa ca kaw, sëñ Tuubaa wàcc waxloo Moussa ci suuf, kee di Moussa kàllaamu lay, kii di Moussa Ka. Mu dem ba mu yàgg mu ne yéenu murit, man Moussa kàllaamu lay ma dir siwaat di tub bakkaare fii samani dir siwaat na ko fi ñëw na koy def. Déggoo ma de.
Waaw, dégg naa wér kay.
Kon ka wax la woon ka ca kaw moo wax loo kii ci suuf. Kooku nag soo bëggee dégg kii, kooku ngay déglu. Dafa ni ba mu ñëwee Mbàkke Bawol, ba mu ñëwee Mbàkke daal la Mbàkke bàyyi moom wal.
Waaw.
Kon Baye Fall n'est pas un mot, c'est un comportement. Nangu gi mu nangul sëñ Tuubaa moo tax ñu naan ko Baye Fall. Yoon wi sant wu nekk ngi ci, waaye amul Baye Guèye. Sëñ Adama Guèye mooy awalu man amana. Mu nga tëdd Mbàkke Kajoor, waaye yoon wi amul Baye Guèye. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moo njëkk a jébbul awalu man aslama, waaye taxul nga ni Baye Sarr. Sëñ Massamba Diop Sam moo demoon gob ba, te booba sëñ Tuubaa wóoteegut. Ñëpp a ko war a sant ndax mbay mbay neexut.
Ponkal yaa ngoog.
Ku ne war naa sant kooku. Moom mi teel a gis Ahmadou damm gob ba, bu bàyyi na àdduna tukki. Ruuj rek a gën a metti. Bala nga caa jot nag ñu jox la këyit.
Moom sëñ bi njëkk a dégg añu yomal xiyam.
Moom la, waaw, boobu sëñ Tuubaa di dig añub yomal xiyam amul añub tey, maanaam booba amul laaxu caaxaan. Foofu nag on doit se poser la question: ki gëm añub yomal xiyam te ki la ko dig amul bopp tey, kooku sëñ Massamba Diop Sam. Mu mel ne taxul mu am Baye Diop nag. Borom Daaru Muxti mi mu bokkal nëbbu ci biir sëñ Touba taxul nga ni Baye Mbàkke. Sëñ Mandumbe Xabaan mi def 55 ans tarbiya taxul nga ni Baye Mbàkke. Borom Gaawaan taxul nga ni Baye Mbàkke. Sëñ Mbàkke Buso taxul nga ni Baye Buso. Kon nag su yoon wi amee Baye Fall, war nañoo lijjanti lan mooy Baye Fall. Sant Fall nag taxut a doon Baye Fall. Déedéet. Cheikh Ibrahima way juróom sëñ mu Fall Roqaya Fall la sant, waaye du Baye Fall. Maamam mi jur sëñ mu Fall Roqaya Fall la sant, taxut muy Baye Fall. Ceendee la Fall. Mët Fall njàll sama turandoo. Yëlli manel Fall. Faali ceddo yi yàgg na fi, Fall yàgg na fi. Moo tax Seera Fall ne ah doom Fall yaana.
Fall yaana, waaw.
Ah doom Fall yaana. Waaye Fallam moom alxuraan ko indi.
Assane Fall Régie xanaa mu bokk.
Tur wi. Alxuraan ko indi.
Assane Fall Régie.
Waaw, ci Fall gi la Assane.
Waaw.
Assane.
Ndeke yoo.
Waaw.
Cheikh Ibrahima adresse am alxuraan la. Boo leen tudd nga ni Ibrahima. Nga dem ci alxuraan fekk suurtu Ibrahima. Nga daal di jàng suurtu Ibrahima, daal di gis liggéeyu kii. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi.
Cey waa ji de.
Ka ca kaway wax. Yàlla dañuy du ma yónni benn yonent lu dul ca làmmiñ ña ma koy yónni. Lu tax? Day bañ ko ko yey boo liggéey. Bu yónnee njaago ca wolof ya mbaa portugais, boo liggéey ñu ne ko ka nga yónni la mu doon wax dégg nu ko. Kon wa ma arsalna négatif la. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi. Lu tax? Li yubayyina lahum fa yudillahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa azizun hakim.
Cey waa ji de.
Kooku Ibrahima di kii.
Cey mooy kii.
Mooy kii. Damaa bëggoon nag nit ñi teel a xam ne faalam ji alxuraan a ko indi. Buñ la laajee faali kii fu mu soqi ko ak lu waral borom Tuubaa dolli ko ci lislaam te kenn mënu ko ci jële, da nga naan suuratu lan faal yasalunaka ani lan faali qulil anfaalu lay wa rasul.
Cey waa ji de.
Buñ la laajee lan mooy ndolleen, ndeke ndolleen mooy Baay Faal. Lislaam ji ñi fi jiitu woon sëñ Bamba ñëpp mosuñu woon di Cheikh Ibra. Sëñ Bamba mujjee ñëw moom di mu jaddit bu mujj. Ba de salatin la tasul bil ali wa sabil hudul wa bi jaddidi sabil bilaa dan aw alami ca gis bu mooy mu jaddit bi mujj ñëw indaale kii.
Cey waa ji de.
Kon ndolleen la yasalunaka ani lan faali qulil anfaalu lillahi wa rasul.
Ndeysaan. Cey.
Faali Cheikh Ibrahima Ngom kii nag du nit, malayka la. Pourquoi? Ku tabax Kaaba te lay Ku tabax Kaaba ga neel Ibrahima.
Aj na ko de. Ibrahima.
Fam tabax nag, fam taxaw di tabax Kaaba, ñu naan maqaamam sunu maam Ibrahima. Maanaam nag amatuma ci kumpa ndax dem naa fa 2008. Sama sëriñ maa ngi koy nuyu muy Cheikh Moustapha.
Baye Fall la moom.
Ah, moo ma tax a tiim Moustapha.
Ku bëgg Cheikh Ibrahima moom.
Waaw, ba ma demee man Makka laa gën a gëm Cheikh Ibra. Cheikh Ibra nee na Waa diine am nañ droit xeeb ma, waaye diine moom bu ma xeebee am problème, parce que lu ma am rek mën a.
Dina xeebu ko de.
Cheikh Ibra nee na diine moom xeebu ma. Tàllal say baaram. Ku tabax Kaaba?
Ibrahima.
Neel Ibrahima.
Ibrahima.
Ko daw Safa ak Marwa, neel soxnaam Ajara. Ku bënn sam-sam, neel Ismaïla doom ja. Ku sànni jamra, neel Ibrahima. Moo doon sànni Iblis. Ku doon rendi doom ja ndax Yàlla gënal ko doom, neel Ibrahima.
Ibrahima.
Kuy xaritub Yàlla?
Ibrahima.
Neel Ibrahima. Déggoo ma de.
Ibrahima.
Kaaba ga nag taxaw fii di tabax fële moom munta ne. Nit moom buy tabax day dem ba sës ca la muy tabax. Bu nattee ba mu jub, mu ne brique.
Waaw.
Nga dawal bureau bi indi brique. Mu tooyal tureel bi. Tibb teg ca. Jël brique teg ca. Nit noonu lay tabaxee. Kanta Ibrahima nag, fee télé ba ne le fa la Kaaba ga ne. Mu ne fii. Ma xool fii.
Waaw, xoolal foofu kañ.
Ah, ci man de.
Waaw.
Moom da ngay waar.
Foo xool rek falal, foo xool falal.
Kanta Ibrahima nag, dama bëgg monde bépp déglu ma tey, xam ni musuñu dégg ci làmmiñu ku Yàlla bind wala nopp dégg ko. Moo tax tey Jazbul Murid am na client.
Am na client kay.
Xam nañ ko, moo tax ma ne nga aj ko.
Waaw, dama ko aj.
Aj ko.
Waaw, moo tax Waaw, dama ko aj.
ku ko jotuwul nag mu xaar ñu ci suuf. Waaye ajal rek yow.
Ku munta dem mu nekk ca suuf.
Nañu ànd ak yow ca kaw rek.
Dama ni tubaab daf ne l'intelligence se développe, mais si l'on s'en sert.
Waaw. C'est
Tu te poses la question fa Kaaba ga ne. Ibrahima taxaw fii di tabax. Kon bu ma la nee malayka la, war nga ko gëm.
Waaw.
Muy beneen. Makka lépp doj la. Da ngay taxaw ci doj, di sànniw doj, di wëru doj. Fam taxawoon di tabax, jusqu'à nos jours, tànk yaa nga fa.
Dëgg la.
Moo tax ñu naan maqaamam Maam Ibrahima.
Ibrahima.
Ndeysaan. C'est
Kon du nit, malayka la. Moo tax ba nëgë ni ma ña ngi ko wëree ak 25 carats. Boo tabaxee lam, boo wëree lam doon tabax sept fois, da nga ñëw julli fii mu taxawoon ñaar rakka, qul yaa kaafiruun ak lixlaas wala loo man. Muy benn. Kon ndeke moo taxawoon maqaama. Waaye ana ku tëdd nag maqaama fi mu ne? Boo demee Daaru Muxti, borom Daaru Muxti, nu mu tudd? Ibrahima.
Maa la wax loolu.
Fa mu tëdd nu mu tudd? Bayti maqaama. Daa taxaw fële, tëdd fii. Moo tax amul Alaaji Ibrahima Fall, amul Alaaji Maam Cerno Ibrahima, Amul Alaaji Ibrahima Kebe Ngiro, amul Alaaji Ibrahima Mbàkke, amul Alaaji Ibrahima Sarr, amul Alaaji Ibrahima Fall.
Si waa ji de.
Cey.
333 seex la Sëñ Tuubaa seexal, mënoo cee am juróom loolu da nga wuti Ibrahima. Amul juróomi Cheikh Issa, amul juróomi Sëñ Masamba Diop, amul juróomi Adama, amul juróomi Mabaabu. Waaye boo bëggee juróom nag ci Ibrahima daal ko yam.
Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ.
Da nga naan awalu man aslama. Nga dellu ci alxuraan. Déggal: wa man yarxab an millati Ibrahima ila man safiya nafsahu wala xad istafaynaahu fi dunia wa innahu fi laaxirati la mina saalihin.
Ci waa ji.
Is qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu li rabbil alamin wa awsaa biha Ibrahimu bannihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimun am kuntum suhadaa is hadara Yaqubal mawtu is qaala li banihi ma ta'buduuna min ba'di qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ci alxuraan. Ibrahima njëkk a jébbalu, Ibrahima njëkk a jébbuluwaat, waaye daa sant Saar.
Ci waa ji de.
Parce que Sëñ Tuubaa gouvernement la yor. Te gouvernement nag day remanier, remaniement ministériel. Moo tax daa ñëw njëkk a jébbalu, mu remanier ko, defaat ko défense, muy Thierno Birahim, mu nekk ko mu tukki. Mu ñëw defaat ko finance, muy kii Ibrahima Fall di Babul Mouridine. Mu dikkaat defaat ko affaire étrangère, muy Ibrahima Mbacké bàyyi Sëñ Damata ma demoon Gabon. Yàlla na Ibrahima moom def xarit ba jot ci boo ci turandoom, ndax Yàlla naatal xarnu bi, mooy bàyyi Sëñ Damata.
Waaw, sëñ Ibrahima Mbacke.
Neel kon affaire étrangère. Mu defaat ko finance, muy Ibrahima Kebe Ngiro. Ndeke Kebe 22 la, Mbacké 22, mais da nga koy renversé. Boo nee Mbacké, baa mooy njëkk, keef ñëw. Boo nee Kebe, keefay ñëw, baa ñëw, waaye lu ci ne 22 la. Da ko def ñaari yoon Mbacké, xam ne bu ko defaatee Mbacké day yëpp.
renversé ko, tuddee ko Ibrahima Kebe Ngiro. Moom la naan ila muridina Ibrahima al Mahrouf bi Kebe. Ñooñu ñooy màggal, yaakaar naa le 3 avril, xawma le 3 mars. Kooka ma Siise Ngóone la borom Tuubaa bëgg mbaar, yónni ko ngir muutal ko mbaar. Gis nga boobu bari yëgoo. Mu def tànki neen, fàtte boppam, yor melokaanu Baay Faal, dem dajeeg sëñ Ibrahima Kebe, muy muxaddam di tijaan. Mu sama sëriñ ñu bëgg mbaar de, moom la muy wut. Lu ne ko ki la tax a fàtte sa bopp de ba mel nii, kooko moom ëlëm na ma. Léegi yow wax loo bëgg ci mbaar seen yi lépp wax la ko, te boo demee nga ne ko ki ma ko jox de nee na ngir Yàlla, ndax boobu jébbalagul. Ñuy jox ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa jox ko kayit ne ko boo demee nee ko ba Yàlla bindee ruuy la ma boole woon ak moom, bu ko neexee mu ko mën ko kayit wi. Déggoo ma de.
Ndeysaan.
Te Cheikh Samba Diarra Mbaye moom moo way moom. Daf ne yow ma alastu ba fi tey musula tàggoog dinu may di yari ruu booba ba tey diggante ndigg ki ruuxam, xam turi taalibeem bu day, xam seeni baay, xam seeni ndey, xam seeni kër ak nañu day, ku nekk mu tàqali dem. Sëriñ Tuubaa tontu ca Muxaddamatul nee Alxuraan wàcc te matagut aay bi muy wàcc bàyyi ko ci dënnub sunu borom ba Jibril di ko indi comme picc muy tàgg, mu ñëw ci Moustapha. Sëriñ Tuubaa nee na la ma Yàlla doon tànnal lii doon murit ak li nga xam ne duñ doon murit. Ñu ne ko bindal. Mu ne xad ansala ayatin laka law xat na fat li xëy siwa man xaarum min al xalqi xaartu biha ahlal xilaawi junnatun biha saananil baaxi waala biha wufqi qiraatuha kansi wa jaahi wa isati unitu biha kawni la dalay sa sidqi ca Muxaddamatul. Loolu nag moo tax ñi yor téere yi moom mën nañ ko tëj.
Ñu tëj téere yi.
Waaw, mën nañoo tëj téere yi. Waaw, tey waxtaan yi moom ay téere yi. Waaw, Cheikh Fall ak sëriñam ña ngi ca gannaaw téere yi, te tubaab yi dañ ne les paroles s'en vont mais les écritures restent. Ahmadou dane afistuma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Man ko bind ca xasida wa isa huyitum bi tahiyatin fa yo bi ahsana mina. Wax ju njëkk la mu waxaat ko. Kon tëgg gu njëkk di or, soo ko takkee ba mu yàgg jamono changé, boo bëggee mu dëppook jamono da nga koy tëggaat. Alxuraan dañ ko tëggoon ca kaw, Ahmadou wàcc tëggaat ko. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu wér te.
Déggoo ko gi daf ne barakatul xuraani wal hulumi waxaada yum naay ila taxlimi. Barkeeb Alxuraan ak xam-xam yi, Sëñ tu nee na Yàllaa ko mat jox ma man Sëñ Tuubaa, maa ko xam, maa koy xamle. Ñu ne ah, mu jàll. Atali fii yaquudu lahu asrara laa ilaha illa lahu. Te moom dañoo tàmbali hymne national bi, yaakaar naa ne li ngeen doon tëgg lu mu ah doo dégg mukk na ñu sikar ba nga ne waa Gédé ngoog, doo ni waa Daru Rahmaan ngoog, doo ni waa Daru Salaam ngoog, doo ni waa Daru Musti ngoog. Li Bàmba ji yaatu yaatu sikru laa daal, doo ko dégg ba jiiñ ko kenn. Naar yi sax buñ lay jaay laa ilaaha illallaah la jox seen bànneex lool, waaye laa ilaaha illallaah moom fu ñu ko dégg nag xam ñoo ñu waa kër Cheikh Ibra. Ah, duñ lijjanti kon loolu mu.
Dinañ ko lijjanti léegi bay njànne.
Ñëwal.
Ñu ñëwaat léegi kon sëñ Mamour.
Ah.
Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra de kenn xamul lu mu doon.
Ah, Baye Fall de moom tey damaa defoon ne pat lañu waroon def rek.
Moom kañ kéemaan la Fall.
Moom mel na ne am na fu mu dugg ba tey.
Moo tax ma bëggoon ko may tuuti rek mu xaw a këfin.
Waaw.
Moom daal.
Waaw, xam nga sëñ Aline Badara. Cheikh Ibra ak dégg la laaj.
Am dégg la laaj te nag aj na mbir mi.
Waaw.
Mel na ni ku bëgg ku nekk faaw nga ànd ak moom ca kaw rek.
Moom kay dañ koy fekk ca kaw rek. Mbaa ñu ne patt ci suuf xaar ko ba mu wàcc.
Nañ ko fekk ca kaw.
Waaye bàyyi njànn daal. Moom amul wàcce, moom na dem ca kaw rek.
Boo ma ñëwee sax mu gën.
Mu ngoog jeex na tàkk léegi ndax Cheikh Ibra néewul fii. Xam nga sëñ Aline Badara dafa wax lu am solo. Cheikh Ibra ni ko sëñ Touba def ba xam ne jot na sëkk ci jamono toll bu ñu bëggee dimbali nit ñi ñu gëstu ji, maanaam ñu gëstu ji. Wax naa ko saa su ne may faral di ko wax, ndax nit boo ko xamul mënoo ko waxtaane, te Cheikh Ibra deesu ko xam. Ndax fi jamono toll nga xam ne lu leen rëcc rek ñu seen xel nanguwul ñu weddi ko. Cheikh Ibra daa génn xel.
La xel di xel-xeli la ca gannaaw, la ca gannaaw loolee la ca gannaaw. Gam xeeb naa ko doom.
Wër na de.
Xam nga waa kay ma ngoog jeex na. Xam nga kon ku xeeb xel te waxoon na Baye Ibrahima Thiam ne ko raw naa bu raw naa xel. Ci yëg-yëg laa nekk.
Yëg-yëg.
Waaye kenn du ma xam. Moo tax.
Moo tax waaye ba Maam Ibra Fall.
Jeex na. Waaw kay Yëg-yëg la.
Bu baax a baax.
Waaw.
Mu ngi waajal bisam bu baax a baax. Dinañ si ñëw sax si plateau spécial incha allah.
Xam nga loolu sëñ Adine Badara.
Moom sëñ Cheikh Fall boobu.
Ma ngoog dafay leeral saa su ne Cheikh Ibra bokkul fii ndax lim indi ci yoonu murit ci moom lañ ko mas a gisee. Te it keroog ba mu njëkkee sukkal Serigne Touba am na ñu wax ne góor guy sukkal moroomu góoram ñu ngi koy door a gis, kon xamuñu ko woon.
Xamuñu ko.
Moo tax damay faral di wax ne moo fa tas daara ja indi fa daara ju amul daa.
Waaw, moo fa.
Waaw, daara ju amul daa. Cheikh Ibra ko indi. Daara ju am daa la fekk. Waaye daara ju amul daa li nga xam ne tey koo ko defulut muy laaj ba xam murit la am du murit. Mooy lu fi Cheikh Ibra indi. Moo tax mu ne woon yoon wi bu tasoon bu doon ngoral ak bu tasee mën nañuy delloo àll ji kenn nga mën lañ koy delloo. Kon pour ñu dimbali nit ñi, dimbali jaam ñi, gën a jariñ taalibe yi, faaw ñu wax leen kan mooy Cheikh Ibra.
Kon ñu dellu si waat si Ba tey rek kan mooy Cheikh Ibra?
Na dem ci moom rek.
Ndax toll nga si foo xëy ni andi nga laa ilaha illallah.
Waaw.
Fu ñu ko waxee rek xel yépp dem si maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dem si Yàlla Fall.
Cey.
Te laa ilaaha illallaah, Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, ku tukki da ngay ni sëriñ ca.
Kafe gaa ngoog de. xewal gaa ngoog.
Ndeke suñu borom
Waaw.
Lépp kañ moom Cheikh Ibra rek.
Ndeke suñu borom dafa neexale Sëñ Tuubaa baatub laa ilaaha illallaah ci tukki ba.
Ndeysaan.
Boo demee ca inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun illa man ittaba'aka minal xaawina, Sëñ Tuubaa da caa jël 23 lettres. Gis nga ni muy beddi ko seytaane. Suñu borom dañu Iblis sama jaam ñi dëgg du la ñeel ci ñoom kilifteef lu dul ñu la topp ci way bew yi. Nekkee kon ku bew seytaane jël na la. Sëñ Tuubaa daal di leppi ko Iblis. Ina ibaadi ya moom mu dóor ko ne aya samini laahu inda jeewali Iblis is naadituhu biyaawali. Sëñ Tuubaa nee na sëñ Masamba, sëñ Masamba ne sëñ Abdou Mbar, sëñ Abdou Mbar ne sëñ Cheikh Abi mi ngi may dégg. Alaaji Baaraano boole ma di ko dawalal mu nettali ne baayam nee na sëñ Masamba nee na ko borom Tuubaa nee na.
Looloo wér.
Mu ne ma mani leen.
Looloo wér.
Mu jeex rek.
Loolu leer na kay.
Bismillah mu ni la.
Nee na sëñ Tuubaa nee na bi mu tolloo jeewal Iblis xam na diggam ak Cheikh Ibra tax mu dem soppali ko Baay Faal wut njañ takk ndigg la def tànkum neen wat yedd wa dikk ne Sëriñ Tuubaa saalikum te saalikum du nuyoo.
Sëñ bee ko xàmmee sax.
Waaw, saalikum. Sëñ bi ne cell mu del ko ne saalikum, sëñ Tuubaa ne cell mu ne ko daa mel danga maa xamul de. Mu ne ko akama laa xam.
Xam laa tax fayu malam nuyoo.
Keroog ba suñu borom tënee maam sunu aadama su julloo malayka yi yaay malayka ma lànkoon.
Ndeysaan.
Mu tàllal koy loxo mu ne ko auzu billahi mina sheytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina sheytaani rajimi rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mu ne mes.
Mes kañ.
Waaw.
Melañ.
Mes moos.
Waaw.
Dem xam ne kii bu liggéeyam bi réussir man ma ñàkk.
Waaw. Waaw.
Mu dem soppali ko douanier. Moo tax mboolem koor yi douanier ci xaalis. Dem xaar sëñ Tuubaa poste bu ñu naan Ludima.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax sëñ Moussa Ka mi mu wax loo ne foofee la fekk kañu naa beleesa mu naa ko yaay beleesaam Iblisa. Kon xam na ko. Ndeke belees ak Iblis boo jàngee grammaire tubaab daf ni le participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir placé avant le verbe s'accorde en genre et en nombre, sinon il reste invariable.
Loolu de wér na.
C'est-à-dire la mangue que j'ai mangée et c'est manger la mangue beaucoup.
Xanaa ñu ngi seetaan de, ñoom de ñu ngi siy jëlaale pour cours.
Ndeke waa boobu ñëpp déglu de. Tey ma wax lu kenn musa.
Mu koy ajal lépp rek. Waaw, bu fu dara wàcc.
Ndeke kon Iblis.
Waaw.
Alif gi daa njëkk. Belees nag baaga daa njëkk, alif gi ñor ko ca kaw. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko te yow mii doo Iblis. Lépp bëgg a yàq yoon wi. Kon soo toppee 23 yi da nga gis fi Sëñ Tuubaa joxe kii laa ilaaha illallaah. Noonu raga.
Moom Cheikh Ibra.
Waaw, Sëñ Tuubaa kii la jox baatub laa ilaaha illallaah.
Cey Sidi Ibrahima.
Sëñ Tuubaa moo ne nafaali xayri lahu xabla fi ndari Bi nga xam ne badrin usoo di kadri. Ñu ne ko sàdda gi, mu ne nafaani xëyri law fii Ndakaaru. Kulla asan lii jaru makaru. Ñu ne ko ayin gi, mu ne allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Ñu ne ko baagi, mu ne bara ani law la daa Konakiri min kulli jalibin ilal manakiri. Ñu ne ko alif gi ñoddi baagi, mu ne asaba ani law fi Grand Bassa xablu mu bari si wàññi xal basa. Ñu ne ko deel gi, mu ne daxaanee rey mu inda daw mi. Maa ngi koy firee nu neex sax. Iblis, Sëñ Tuubaa di ko njëkk yóbbu ardo jeewal. Ba médecin bi ne mënut a bëri. Ñu dem Ndar, mu génne ko saako yi. Ñu dikk Ndakaaru, mu ne ko da nga diwoo laalo. Ñu dugg ci géej gi, mu ne ko bi may geesu nga ma dóor, te loolu bokk ci bëri bi. Ñu dem Côte d'Ivoire, mu ne ko bi may dóor, arbitre bi soufflé na. Di miim rek. Ñu dem Dahomey, mu ne ko danoo njël jaxaay. Léegi bu la neexee nan dem Libreville. Sëñ Tuubaa ne ko bisimilah. Mu jël bi ci deel gi ne yasaril mu naan la daal libre wali. Man xaadali maa xaaba an kulla wali. Ñu yóbbu Sëñ Tuubaa, yóbbu ko ca montagne ma. Iblis ne nañ ma takkal loxo yi, ndax li muy dóor bu ñu ma takkal loxo yi. Ñu boole ko yónnee 13 meilleurs tireurs de l'armée française à l'époque. Takk Sëñ Tuubaa ba noppi, ne ko da ngay signé na gars yi signé Ndar. Yàlla du buur, yonent bi yónnuñ ko, alxuraan waxi gént la. Ñu jox la sab neexal, mënoo ko, ñu rey la. Biñ ko gisee muy baj baj, ñu xam day bañ. Ñu ne fa ñii ñu diir la doon jëbi, kii fii, kii fii, ba muy 13 bal. Sëñ Abdu Lahat nee na ahlu badara capté bal ya. Bal bu génn rek ahlu badara ko ne nacc xool fi nga bëggoon dóor Sëñ Tuubaa, ñu dóor la ko fa, ndax innamal a'maalu binniyaati. Ahmadu ne allahu akbar. Moo tax mu jël laam nga ne lii xaad ahla badrin sooda. Man sax saxal waasiya wal hasooda. Ñu ne kon yaa gi, mu ne yaquudu lii ay su akoonu lahu tafsira laa ilaha illa lahu. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla woo mat baatub laa ilaaha illa jox ma fu ñu ko waxee maa moom. Bi mu ñibbisee na Seex Rafal sëriñ ca bàngoog, moo tax laa ilaaha illa bàyyi faala ko moom.
Laa ilaha illallah.
Cheikh Ibra rek.
Cheikh Ibra rek.
Te yéen sallallahu alayhi wasallam nee na xayrun min ad-dunya wa ma fiha.
Ba noppi wala zikrullahi akbaru wala ya'lamu ma tasna'un.
Wallahi sunu borom ko wax.
Yàllaa waxal ko.
Wér na de.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra ne ku toll ne Yàlla bu ne akbaru, loolee mu ne akbaru man ca laa jëm.
Waaw.
Fi mu ne julli, Yàlla néewul akbar de, nun nii noonee allahu akbar. Waaye Yàlla moom akbar jëm wax mooy wala zikrullahi akbaru wala ya'lamu ma tasna'un. Su ñuy wax ak wax Yàlla nag lu war a ëpp doole? Si on se pose la question. Moo tax Cheikh Ibra téye akbaru Yàlla.
Ndeysaan.
Nag ma téyel foofu.
Waaw.
Pour ñu aj ko ca kaw.
Neewoon nga fi ne ci kuréelu malaayka yi la bokk de.
Waaw, ci laa nekkoon.
Dellu ca.
Néew ma la taxaw fii di tabax fële.
Waaw.
Malayka man loolu.
Waaw.
Wér na de.
Neel waaw.
Sujjóot fu ko Cheikh Ibra jële?
Sujjóot. Wa iz qaala rabbuka lil malaykati.
Sujjóot.
Isjudu li Aadama. Fa sajadu illa iblisa abba wastakbara wa kaana minal kafirin.
Ndeysaan.
Neel waaw.
Waaw.
Te loolu am na lu ko mat. Yàlla daa toog ak malayka yi nii nu toogee. Wax leen programme bi mu namm. Maanaam lii daf leen sujjóot leen. Léegi nag dañu danaa mas a bind. Wa iz qaala rabbuka lil malaykati inni xaaliqun basaran min salsalin min amain masnuun fa izaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi fa qa'u lahu saajidin fa sajada al malaykatu kulluhum ajmaun illa iblisa. Programme bee moom ak bii. Yàlla da ko waxtaane te defagu ko. Dem ba à un moment donné mu soog ko def nag. Ten Aadama. Lam waxoon daal di am. Iblis lànk. Ah, ndax ana xayrun minhu, maa ko gën. Ndax xalaqtahu min tiini te xalaqtani min naari. Sëñ Tuubaa nee na ca wasiyatu niswaani wa kulli xaafilin min subaani. Lii ma sol Seex naa Mbacke ma ko jox.
Man na jàngkat.
Waaw.
Jàmbar la.
Baayam ma ngay jaayi téere ca marché.
Jàmbar.
Boo demee ca wasiyatu niswaani, da nga ca fekk sept aadama. Sëriñ Tuubaa nee na.
Juróom-ñaari aadama.
Juróom-ñaari aadama am na. Te sëriñub Seex Faal nee na aw ma jotu bokk ca mu njëkk moo xuma laa mu mujj mi.
Waaw. Danaa fekki wu ko de moom.
Déggoo ma de. Moussa daal di wax Yàlla la jiital ca Xadim. Tudde la Ahmadul Xadim, jiitu na aadama ki doom. Sakkaa ñi teewee xarnu bi.
Laa ilaaha illallaah.
Yoon wa nga aw ba raw mbindeef, ba def doonay ngën ji mbindeef, mënee fu koo xamal mbindeef, jomb na mboolem xarnu bi. Yow yaa raw ña daan jëloog rasul, ngir yaa liggéey ba mu wusool, ba def xalifatu rasul, kawe nga mboolem xarnu bi. Sëñ Tuubaa tontu ca ray yi ahlul fasaati turan bi sana madaho wala seydi rakku bil abwaabi tayyaru kaxbun waa saanu wal booseyri xat baraho wa kulum siiru nur wa saraaru.
Fa mablaghul ilmi fii annahu
Déggal, fa mablaxul ilmi fii annahu basarun wa annahu duuna aqlun wa afkaaru fala taqi zub nabdalay bil fudalan inal kawakiba yuxfiha sanimaaru ca ray Wuyu ma.
Laa ilaaha illallaah.
Bàyyi ko rek, demal rek.
Na dem.
Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Babul Mouridine.
Moom la de.
Ñëwaat. Da nga dégg ku weddi Cheikh Ibra.
Dégg de, Baye Fall moo la jox addiya maam Cheikh Ibrahima.
Moo ma jox addi maam Cheikh Fall.
Waaw.
Waaw, loolu yaakaar naa dana bari.
Ko de, moom Baye Fall la, taalibe sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Waaw, taalibe sëñ Cheikh Mbawar.
Waaw.
Ñi jàngal Alxuraan di weddi Cheikh Ibra, dañ ko gisul.
Waaw. Loolu laa foog nag.
Waaw, xam nga dañ ko gisul.
Waaw.
Bisimilah rahmaani rahiim. Sëriñu Cheikh Ibra nee na soo xëyee suba wàññi 10 bisimilah rahmaani rahiim bu nee nga teg ci laa hawla wala quwwata illa billaah, fóotu nga ba mel ni liir buy soog a judd, amatoo bakkaar. Ci Masaalikul Jinaan. Wa in xaraxta waxta subhin basmala asran wasaltaha bi lafsi aw xala xarajta min kulli sunubin yaa fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata waan ka yat faw isan rabbun ala isnayni ma sabina baban min bala.
Laa ilaaha illallaah.
Yakunu adnaha jusaamun ulima wa barasun ila tifaaxil ulama wa badasa bika yuwakkilul malik min ina ma asbahta sab'ina malak yastaxfiruna laka li leeli kasa adesuhu xayrul wara u xisa. Ahmadou bind loolu.
Ci Ahmadou.
10 bismillah rahmaani rahiim yi waan rek bu ne laa wala xuta mel nga ne liir bi soog a judd. Xanaa pànk nag yëggul ci ne owee di am ay bakkaar. Ah, basmala nag bu ne laajee kurusub Baay Faal na leer. Kurusub Baay Faal andi.
Benn ngi noonu.
Kurusub Baay Faal mooy bismillah rahmaani rahiim, bismillah rahmaani rahiim, bismillah rahmaani rahiim, bismillah rahmaani rahiim. Ahmadou Bayul di nee na wayen xaraxtaxa ndem jàng nga basmala wante taxtawi daala ulufi asanaatin taxtawi. Boo nee bismillah rahmaani rahiim baagi ñu jégal la ci 4000 bàkkaar, sëf la ci 4000 yiw. Siin si ñu jégal la ci 4000 bàkkaar, sëf la ci 4000 yiw. Miim ngi noonu ba mu jeex. Te basmala ñaata lettre la? Da nga naan ba siin miim alif laam laam alsaqeer alif laam raa a lonk miim liif goñ nunara alif laam raa a lonk yaa miim. Kon 20 la. Mais nag deux voyelles ne se rencontrent pas. Suñ tubaab daa di grammaire.
Ñaari
A ak E duñu ànd. Te ba nga ne alif am nga alif, nga ne laam raa a lonk miim liif gàcc. Pourquoi ñu aj ko? Wëlbati sa xalima ba du yaatu, cof sa daa aj ko ca kaw sa bokku ci. Kon 20 boo ci jëlee benn luy des?
19.
19. Ñooy sabani, ñooy malayka yor sawara. 19 malayka lañ. Yow mi wér di basmala doo leen gis, duñ la gis. Te mooy kurusug Cheikh Ibra. Neel benn.
Benn.
Benn ngoog.
Amadou wax lii, kii dikk ci Jazbul Murid wax. Kii moo firi basmala. Cheikh Rafal dani wa amal baw minal basmalati baaga ca basmala fay saaratun ab junj la. Ñu ne ko lu muy junj? Mu ne ilaa tarki seen bi. Boo nee baat dañ ne la baal bakkaar. Wa ama siinu, Cheikh Rafal nee na naka ndaal siin sa fay saaratun ab junj la. Ñu ne ko lu muy junj? Mu ne ilaa tarki makruhi, dañ leen a baal luñ sib. Wa amal miimu, Cheikh Rafal nee na ndaka ndaal miim ga fay saaratun ab junj la. Ñu ne ko lu muy junj? Mu ne ilaa taati rasulillahi salaatu wasalaam. Boo ne miim dañ la toppal Mustafa. Cheikh Rafal ne ku xëy nag ca fajar yegg fa mu jëm, nga toog ba gee nga bëgg koo topp, ah, dana métti de.
Waaw.
Ñu ne comme ni ñuy def, mu ne da ngay ànd ak ku xam tànk ba. Xoolal li muy junjee Ahmadou. Cheikh Rafal nee na ku bëgg a topp Mustafa, wa ma ataakum rasulu faxusuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, da ngay topp tànkub Serigne Touba mu woon la yonent bi. Daal ne li ànd na day na fa tux dabil warasati ci biir Jazbul Murid. Cheikh Rafal nee na ko amee bor bu nit faatoo ñu ne ko amee la ko ma ameel tàngaay mel ko Da ngay dem fay ko ndono la. Te ki doon Moustapha mooy Ahmadul Xadim.
Wér na.
Cheikh Fall nee na kon amul à qui que ce soit cour te liggéeyal borom Tuuba, ndax war nga liggéeyal njool Makka ndéem jullit nga, te njool Makka moom raw na la.
Ndeysaan.
Ma nga tëdd Madina. Ahmadu mee ko donn nga war koo liggéeyal. Cheikh Fall nee na ku Yàlla bind te nga dib jullit war nga liggéeyal yonent bi. Kon bor bi ki ñu koy fay mooy Sëriñ Tuuba. Xoolal fa mu jëlee xidma. Ñu ne ko alif laam laam al saqeer, mu ne wa alifullaahi fay saan ab junj la. Ñu ne ko lu muy junj? Mu ne ilaa wax dani ci laa da ngay kennal Yàlla. Ñu ne laam gi laamu ëwal. Cheikh Fall ne lii nu xulubul arifina billaahi, ci la Yàlla nooyal xolub arifina billaahi. Ñu ne ko laamu saani, mu ne fay saan ab junj la. Ñu ne ko lu mu junj? Mu ne ilaa lut fii ñeewante gi nu Yàlla ñeewante. Fanaan Grand Théâtre ba bët set, nga tëdd ba 10 heures, xëy naan jërëjëf borom Tuubaa. Cheikh Fall ñëw loon ñu duumanu laa la wax.
Wër na de.
Mel ni kon de lii xanaa mbir la.
Mu ngoog, waaw, ma nga nee rek.
C'est
Ah, kon jës bul murit a ngi, Cheikh Ibrahima ngi, te ñaari jës boo am, jës bul xulóob Ahmadoo ko wax, jës bul murit kee ko wax, kee di ñoddi xol yi, kii di ñoddi na mel gi.
Sëñ Maodo.
Duñ dem récité ñëw.
Moom daal faaw ñu dem récité ñëw, may bàyyi ñenn tuuti rek.
Dem leen récité rek. Waaye boo tàngalal ma kii.
Ànd ak kon ñu ngi lay tàngalal café gi léegi li fekk incha Allah ñu ànd ak kon sëñ Assane Fall ci régie. Xam ngeen ni daara maam Cheikh Ibrahima Fall gi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xëy ni daara Jazbul Murid, sëñ Mamour wax na ko laag sànq, di ziar bu baax a baax a baax sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yacine Fall mi nga xam moom moo nekk si boppu daara ji, di ko ziar bu baax a baax a baax wax dëgg Yàlla, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi taxawu daaray alquran googu. Ñu ànd teewlu moom sëñ Modou Fall ci liggéey boobu fan la toll, te dellu si waat si Baye Ndiadé Diouf mi kon incha Allah.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, tey siyaare suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci suñu kanam, di fi jiital sëñ Sidi Muxtaar, di ko ñaanal suñu borom gën koo yàggal lool, di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmm Fall ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyiwun kenn, di ko ñaanal suñu kilifa yu baax yi nga xam ne tamit ñooñu jiite ci yoon wi. Di am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloog yéen ci barab bu yaakaaru bii nga xam ne lenn la ci barab maam Cheikh Ibrahima Fall yi, muy daaray alquran ju ñuy tabaxal maam Cheikh Ibrahima Fall ngir man fi yar mbokki taalibe yi, man fi yar xale yi ngir ñu amub yar, mën a jëriñ seen bopp, mën a jëriñ seen mbokk, lépp dëppook yarub maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Bon nag ñu ngi ci amaat mbégte bu baax di jàkkaarloog yéen. Xam naa suñu wax du ci sori lool, waaye dañuy jox sëñ Baye Fall Tine mi nga xam ne dañ ko jox ndigal ci liggéey bi nga xam ne sëñ Cheikh Jëm moo ci jox ndigal ci sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu di ko taxaw ngir ànd koog mbokki jullit yi ak taalibe yépp, ñu jàpp ci feeñal ci seen yéene bu baax. Kenn ku ci nekk nga def ci sa pëseef ak sa yéene ba liggéey bi àgg ci jàmm, ngir lépp lu baax la tey lu ci waaye def tamit ëllëg tamit dalay fekk fa nga nekk. Ndax benn xeer la boo xam ne boo ko sànnee da nga jëm, mën naa la wax ñeenti picc ba juróom, ndax ngërëmul Yàlla mi ngi ci ak yonent bi, ngërëmu sëñ Tuubaa mi ngi ci, ndax moo taxoon mu sanc dëkkam bi, ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall tamit mi ngi fi, ndax alxuraan bëgg-bëgg sëñ Tuubaa la woon, te sëñ Cheikh Ibrahima Fall luy bëgg-bëgg sëñ Tuubaa rek bëgg na loola. Kon nag loolu ñu ngi ciy woo ñëpp. Xam naa dañuy dalal foofu kàddu gi, jox sëñ Baye Fall Tine mu sànn mu wax ci ay kàddu soññee yoo xam ne ni mi ngi ko jëlee ci ndigal kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, te ñu baree bari waroon na teew, waaye Yàlla dogal na ñu nekk ci ay yeneen yitte. Xam naa dañuy jox sëñ Baye Fall Tine mu sànni ci ay kàddu, su ko defee nag li ci des moom Alaaji Njànde Juuf ak mboolem ak sëñ Taala, ñoom ñi def émission bi, xam naa danañ ci demaat ay leeral bu baax a baax. Kon bisimilah sëñ Baye Fall.
Bismillahi mina seytaani rajiim. Sëriñ Modou, say wax sawar nu ceeg teg dara, xanaa ndigal rek. Ah, li ngay wax nag maanaam mi ngi nii ci weer bi muy daara alxuraan maam Serap Fall ji. Képp koo xam ne nag woo nga ci, da nga bëgg ndimbalu tey ak ëllëg fii ba bitim réew, képp koo xam ne yaa ngi gis li te di ko yëg, woo nañu la ci. Ndax kenn ku mu mën a doon ngay tudd ci yoonu Sëriñ Tuubaa mbaa lu diine ŋànk, war ngaa fexe ba lii nga dugal ci saw ñaq te boole ci nag ak sa yëg ak sa soññe ak sa yaakaar. Maanaa nag dana am tuuti yuñ ci lancement ku ñu wax Sëriñ Isma Dia ca Kayaar lay bàyyi ko di ñëw, ak lenn ci waa Touba Thiès, ñoom dañu ñëw ba Mboora di fi ñëw. Kon nun ñii ci Touba nag war na noo soññaat sunu bopp ci daara alxuraan yi Maam Serigne Fall ji, te it di dellu si waat kàddu yu mag ña, ndax lañ fi mag ñi bàyyi woon ko bu nu ko toppatoo dana nu jëriñ, jëriñ sunu njaboot. Kon bu ngeen wootee ci ndigalal Serigne Cheikh Jëmb Fall di ay sëti Maam Serigne Fall ak i sëtaatam bëgg a taxawal daaray alxuraan, te alxuraan mooy lépp, kuy tudd doom ci lañ la koy tuddal, ak lu waay di def ci lu baax ci alxuraan lañ la koy defale. Kon bu fekkante sunu borom mi ngi wàcc ci kaw jamono, maanaam waxam mooy alxuraan, bu dee dëkkukaayam mooy juma wala jàkka. Kon bu ngeen taxawee ci li nga xamante ni moom la Maam Serigne Fall bëgg, yaraat njaboot gi ci taalibe, tegaat leen ci yoonu siraatal mustaqima, kenn ku dib jullit war na cee jàpp, war na cee defu ñaqam fii ba bitim réew, góor, jigéen, mag ak ndaw. Man Baye Fall Tine mii wax ak yéen nag, taalibe sëñ Massamba Diop Sam ñëpp laa woo. Aw képp ku mas a liggéey Serigne Touba mbaa nga ne ashadu an laa ilaha illallah, ñoo ngi la woo ci daara alxuraan yi Maam Serigne Fall ji. Tey dikk jariñu la, ku ko xam ak ku ko xamul dana yegg nag. Danoo bëgg kay kenn ku nekk saw ñaq dem ci sa njariñul tey ak ëllëg ne ci. Te boo demee ba ci jumaa jeekat la muy kawe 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 ak la muy ëmb ëmb lislaam, juróomi juróomi soror yi mu doonoon ba ca sut ëpp ca mooy Maam Serigne Fall. Kon ku ne xam ne jëfam kawe na, ku ne xam ne itam àjjana juróom-ñetti àjjana yi mu doon Maam Serigne Fall ay baabul muridin, jannatul laxlaa, jannatul hadin, nahim, jannatul firdawsi, mboolem juróom-ñetti àjjana yépp Maam Serigne Fall ay bunt bi. Kon buñ leen woo ci liggéey Maam Serigne Fall war naa jàppandi. Noo ngi woo góor, jigéen, mag ak ndaw, ñi fi ne ak ñi ne bitim réew, fu waay mën a ne te Maam Serigne Fall ñor la, daara alxuraan jaa ngi nii, ku ci mën a def saw ñaq na ko ci def. Man nag bokk naa ci ñi ñu ciy liggéeyloo. Ku ma gis nii na xam ni man maay Baye Fall Tine, daa bokk ci li may doxe di ko waxe, di sàkku ñëpp nag wuy sinu ci ngir jëmmi
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di ziar bu baax a baax kon mboolem waa daara yi Jazbul Murid, di njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni ñoo taxaw ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni dooree ko si daaray alquran gi nga xamante ni moom la ñuy def kon si Touba Jannatul Mahwa, ñu gën koo miin ci Baye Fall ga. Daara goo xamante ni yar, tarbiya, mokkal alquranul karim, kon moom moo bokk na si li koy tax a jóg incha allah. Xam ngeen ni liggéey bi soo leen fàttalikoo ay weer si ginnaaw ni leen ko wane woon ak léegi ni mu demee nii, nga xamante ni liggéey bi dox na bu baax a baax. Kon nag loolu képp la wane ni moom yoon wi moom am na soññee, am na woote, waaye nag amul xaar, lépp rek day dox te incha allah dina àgg si ni ko sëriñ bi bëggee incha allah. Sëñ Mamour di si ziar bu baax a baax sëñ Modou Fall mi nga xamante ni moom sëñ Amdi Yaasin, moom sëñ Amdi Yaasin, moom Cheikh Chérif Hassane Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ziar bu baax a baax moom mi nga xam moom moo nekk si bopp liggéey bi ak mboolem ñi nga xamante ni njaboot Cheikh Ibra gi ñoom la ñu bokkal kon boobu lépp liggéey.
jàmbaar dëgg,
Sëñ Mamour, mu doon liggéey bu am solo boo xamante ni liggéeyal seen maam rek li feeg ñu ñëwaat rek si Baye Ndiaye.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara, di jaajëfal bu baax a baax Serigne Modou moom sëñ Amdi Yaasin.
Te sax sëñ Mamour doguñu la, waaye gis nga compte daara ji, seen compte bancaire yi ak information yi ñuy soxla ngir mën a jëf si daara ji, mu ngi noonu di dow si suuf si écritel bi. Kon nit ñi bàyyi ko xel bu baax sëñ Mamour.
Incha allah, jërëjëf sëñ Aline Badara. Macha allah, sëñ Modou Fall di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi. Xam nga moom day jàmbaar joo xam ne saa su ne ma wax ko, dama wax ne daara ji rek ko ñor, yitteem yëpp daara ji rek la. Tey tamit dana sottee ci ay loxoom incha allahu. Waaw, dana sottee ci ay loxoom te ñu ngi ko koy ñaanal ci barke maamam ju baax ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xam ne lu mas a teg loxo rek sotti na. Waaw, te lii firnde la ci. Waaw, jotaay bi firnde la ci. Su ko defee di ñaan bu baax mu suñu borom doole yàggal mboolem njabootu Cheikh Ibrahima gi yëpp nag, surtout sët yi nga xam ne ñoo koy taxaw. Xam ngeen ne ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Lu mel ne sëñ Xaadim Fall, xam nga ne sëñ Basirou Fall, ba ci sëñ Taala mi nga xam moo waroon na ñëw sax wéttali Baye Ndiane na. Waaw, sëñ Taala moom tam di ko ziar bu baax a baax. Waaye tamit sëñ Fallou, sëñ Mourami nag ci moom lañ koy dooree, moom la ñuy jiital ak sëñ Moustapha Fall Mbar ak sëñ Fallou Cheikh, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Waaw, su ko defee ñoom moom dañoo bokk ci liggéey bi. Su ko defee ñoom itam di leen ñaanal bu baax a baax, waaye di wax ne rek xam nga liggéey bi ñëpp ci war a jàpp. Ndax Cheikh Ibra lépp loo xam ne ñu ngi ko koy defal, surtout nag li Baye Ndiana wax na Cheikh Ibra alxuraan. Xam nga kon alxuraan liñ ci génn ci Cheikh Ibra Fall leer na.
Ngir nga continuer sax sëñ Assane, maa ngi koy ñaan si biir waxtaan wi muy jàllale waale plan 3D bi ngir nit ñi di ko bàyyi xel, di wane ni kat liggéey bu noppee incha allah niñ ko bëggee noonu lay amee.
Incha allah, waaw, pour wax ne rek kon Cheikh Ibra mooy alxuraan. Kon ndax nii nga xam ne ne la ko Baye Ndiana indee, Ci Alxuraan ak mboolem aaya yi nga xam ni indi na ko ci, day wane ne kon Cheikh Ibra foofu la nekk. Kon xëy na umpale ak ñàkk xam rek moo fi nekk, waaye wax nañ ne ku ko xam bëgg ko te ku sóobu ci moom tamit yoon wi neex la. Ndax ñaata tey ci ay kilifa ñoo xamante ne bii tey ci sunuy kilifa la ñu bokk, ñoo xamante ne bii ci roy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine ci lañ leen xam. Benn ci kim tudd leen mu sëñ Moussa moom sëñ Alaaji Baara, moom Baye Fall la. Loolu moom dama ko dund ak moom, dama koo xam ndax maa ngi dëkk Daaru Minam, mu dëkk Daaru Minam. Saa boo demee këram, buñ la wut kii mooy Cheikh Moussa Alaaji Baara wala miinoo ko, doo ko xam. Ndax même bu xéewlu jotee sax, raxasu mi moo koy yoral boppam di ko jox mbokki taalibe yi, kenn ku nekk raxasu ba pare mu bokk ak ñoom, sukkandoo ak ñoom ci ndab li. Loolu defe naa ñi miin këram xam nañ ko. Loolu lay dund, te loolu nag da ko royee ci baayam ja di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax newoon na taalibe yi rek a fi nekk. Te mas naa wax sëñ Modou Aminta, mas naa wax sëñ Cheikh Jëmb ne ko moom sëñ Alaaji Bara ne ko bu du woon Cheikh Ibra Fall ñu jeexaati. Loolu mas na koo wax sëñ Modou Aminta, loolu ci làmmiñu sëñ Bassirou Fall Fall laa ko déggee. Kon day wane ne kon Cheikh Ibra moom naka mu tey tamit loolu firndeel la ci, comme ku mel yow am nga ci firnde, ndax sëñ Abdou Karim Mbacke mi ngi ñuy topp, moom sëriñ Fallou, xam nga ne moom Cheikh Ibra rek lay dund. Sëñ Bassirou Bara mi ngi ñuy topp, xam nga ne sëñ Fallou, sëñ Soyebu mënuñu ko wax, sëñ Moustapha, sëñ Abdou Khadir, ba ci Cheikh Moustapha Salihu ak mboolem sëti sëñ Touba yi, boo leen limee juum. Ñëpp koo gis ku nekk rek dund roy maam Cheikh Ibrahima Fall ak dund ak taalibe. Loolu mooy waaw, jeex na tàkk. Loolu defe naa lépp Cheikh Ibrahima Fall la. Kon ba sëñ Aline Badara, kon jotaay bi tey li ma wax Baye Ndiana léegi rek ne ko bu ñu ko wàcce nañ ko aj. Ndax xam nga Cheikh Ibra saa su ne itam nga bëgg ñi lay teewlu wala ñi lay dégg, la sëñ Moustapha Sali waxoon ci wenn waxtaan wu ma mas a dégg. Bu leen wàcce sëñ Touba, maanaam ci niveau waxtaane ko ci niveau boo xam da ngeen di bëgg ñiy dégg sëñ Touba, déedéet. Yéen da ngeen yëg, maanaam da ngeen di aj waxtaane ba ñi da ngeen di yëgal ñi bañ fekki sëñ Touba, maanaam ci biir waxtaan wi bu leen wàcc ji sëñ wala sëñ dégg ko, déedéet. Ñii ngeen di fexe aj bañ fekk sëriñ bi. Cheikh Ibra tey foofu lañ koy waxtaane. Du caagéen ne ñi ñuy topp ak ñi ñuy xool dañuy wàcc Cheikh Ibra ci suñuy waxtaan ngir bëgg nit ñi di comprendre ak dégg, déedéet. Cheikh Ibra dañ koy yóbbu fi ko sun borom teg.
Waa kay, voilà.
Xam nga sëñ Touba teg ko fa. Léegi nag fexe nag gaa yi nag ñu yóbbu leen foofu, ñoom tam ñu man ko. Man moom maa ngi ci suuf di leen xaar man, waaye nag gaa yi dem fekk.
Waaw, nan ànd rek.
Waaw, man ca basuma la de.
Waaw.
Xam nga kon maa nga toll woon ca miim.
Dellu fa.
Cheikh Fall nee na laamu saani ci Allahu mooy ñeewante gi nu Yàlla ñeewante, nu fanaane ko tooñ ba bët set, mu mën noo faagaagal rey nu, mu muñ. Moo tax ñu naan ko Latif. Moo la Latif 129 la. Ahmadou Ban ba Mbakke 129. Tolloog turu Yàlla woowu. Ahmadou 53 la, Ban ba 54, Mbakke 22. Muy 129. Lam 30, tas 0 9 yaa 10 fa 80. Nga ni Bamba Mbakke, Bamba mim 40 ba 2, 2 fois 2 4, plus 40 muy 44. Mbakke 22, 22 et 44 égale 66 di Allahu. Turi Ahmadou yi moo dugg ci turi suñu borom. Mbaa yaa ngi may dégg? Bamba Mbakke ak ba bokkut ban bañ tënee Aadama. Tam ne jàng ko nangami junni at te Aadama. Moo tax bi muy tagg Ahmadou, géwélu juddu day mag géeram soog ko wax lu munta dindi. Dégg ma de. La anta lësi utiita xitman nubuwatan wa adamu bayna al maai wa tiineen jëli li kullin min al axyaari fadlun wa rutbatun wa ma kam ni abdallahi abdun ladal hali li kullin min assaadaati. Da ko dugal ci axyaar, dugal ko ci saadaat, 124 000 ak 313. Li kullin min assaadaati jaawun wa hurmatun walakin jaal mustawa al barri yaxtali la in jaabil ayati rusulun taqadamoo. Ahmadou wax loolu Mustafa kat. Kon moo ko mag. Bi Yàlla di préparé Adama, mélangé suuf ak ndox te moolagul kër ak plein. Te nekk Adama mooy plein jigéen, Awa mooy kër. Ndax plein mooy fondation. Moo tax Adama mage Awa 40 jours. Ñaan wéttal Yàlla may ko Awa. Donc chaque derrière un grand homme, il y a une grande dame. C'est le complément de l'homme. Góor gu amul jigéen matoo. Mbaa yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg bu wér.
Moo tax ñaar ña Yàlla njëkk a yaral foofa, bi wàccee tudd Ahmadou, ñooñaa njëkk a ñëw. Adama njëkk a ñëw di awalu Amana, tëdd Mbàkke Kajoor. Awa ñëw jur sëñ Fallu, xaritu kii. Nee na Baay Fall laa waay.
Ndeysaan.
Ku jur Awa, ku jur sëñ Fallu Awa. Boo demee kër sëñ Tuubaa dootu am Awa.
Yàlla men la ci am. Yàlla am na set aadama. Waaye sëñ Bay Jaxate ne Yàlla mën na lu ne, waaye nag du tax mu def lu ne. Inna laa ala kulli shay'in qadirun. Qudratu bi ak iraada bi ñoo def nii. Lu mu bëgg man ko, waaye xam nga lu mu tëlee? Set sëñ Tuubaa.
Set.
Set borom Tuubaa. Ah.
Ah, waaw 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 si.
Borom Tuubaa ba mu doonee borom Tuubaa tey yaa fi mës a dégg diisin.
Déedéet, mënut a nekk.
Kon da cee wéet lool waaye.
Awa it nag yaay sëñ Fallu. Boo demee ca Bàmba ji mel na awa fa ne. Amul ku borom Tuubaa jur ku sa yaay tudd awa. Ba muy 60. Sëñ Fallu daal la yaayam tudd awa. Kon kee ca garab ga laal garab ga ñu doon wax, ah, waxul naa yaa aadamu uskun nanta wa zawjukal jannata wa kulaa minhaa raqadan ay shi'tumaa wala taqraba sajarata fa takunu mina salimin. Ku fa newoon du Aadama ak Awa. Bi sëñ Tuubaa wootee ku ñëw Aadama ak Awa. Nit ñi xamuñu loolu. Nga dellu ci Seera Fall. Nga dem ci alsaqeer ga allahu jeex. Ñu ne ko alsaqeer gi moom lu mu tekki? Mu ne idaayati yoo lahum. Gindi leen di gindi ñoom fi ne bi lay alsaqeer gi. Ñu ne ko alxamaan, mu ne yërmande Yàlla jooju àdduna ji mooy Seera Fall. Moo tax mu tudd fii Ibra Fall, tudd fee Cheikh Ibrahima Fall. Bokkut. Alxuraan mii gaa yi jàng di ci Baay Fall yi mooy trois, mooy 114. Nga bind Ibra Fall muy 314. Limu 314 mooy ba ñu xeex Badar, 313 a dem plus le prophète. 313 plus 1 ñaata la?
314.
Ne 314 mooy Ibra Fall. Alif gi 1 la, alif ga ca faaga 1 la, 2 fois 1 2, baa gi 2 la muy 4, lam 30. 10 ôté de 30 reste 20. 10 ak 4 14. Fa 80. 20 ak 80 100. Ra 200 muy 314 di Ibra Fall. Nga ni Cheikh Ibrahima Fall. Nga ni Rahman lumu. Nga ni alif, laam, raa, a lonk mim liif gaaj nu nara. Liif gaaj gi Ahmad da ko indi ci rabbi ma yësréw. Pourquoi? Daa jóg rek dindi taara. Raa la indi, a lonk mim ñoddee ko alif def nu nara, indi waar raa, indi a lonk def yaa def mim yootu raaga ne rabbi bi ma yasrawul asaana xat fajaha bi jaay afdali man li lay xat la jaa. Ñu ne ko a lonk, mu ne am di li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriyal yawma nooran saatiyan mala. Ñu ne ko moom mim gi, mu ne muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi bi kuli bi kala. Ñu ne ko ñu nara, mu ne naajituhu jàlla ahwaaman wa karamani takrima haadin wa kulli min li xan bariya. Rahman jeex. Mu mel ne dañoo renvoyé audience bi ba jeudi prochain. Ñu yóbbuwaat audience.
Ndeysaan.
Mu jëlaat raa rahmaanu abli jamil xalqi rahmata man yux nii ani sari man quraanu xaraa. Ñu ne a lonk, mu ne hot umatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarimel xalxa yaa man jaddum badaa. Ni yóot yaaga ne yaa malikal mulki. Sëñam sëtu Jaxate ni jaay Sëriñ Saliou falaa dalee Alxuraan ci sëñ As Jaxate maag sama sëriñ sëñ Moustapha. Sëñam sëtu nee na Sëriñ Tuubaa nee na bi mu bindee ne yaa malikal mulki ci Daaru Marnaan ca Touba, suñu borom dañu Jibril dawal leen Ahmadu na teey xalima googu muy sëpp ci daaji lu mu bindati may nag ko. Mu ne kon iram jamil wara yaa malikal mulki yaa man jàllaan xawadin irham jamil wara yaa hadiyal rada. Te fekk na mer na ba ni dina dugal sawara ñépp, juróom-ñaari sawara: saqara, seyir, lasa, mawi, utama, jaanama, jayhim, sept enfer. La am naa na jaanama minal jinnati wan naas ajmain. Ahmadu teel loxo ba ne ko yërëm leen iram jamil wara yaa hadiyal rada. Ne yóot mim nga ne maawata maa xat newul xal bu min dërërin bi jaay dali ma li xat la ja. Déggal ni kii kàndange bu kii waxee.
Kii kàndange.
Ahmadu kii kàndange.
Maam Cheikh Fall.
Waaw, lu kii wax?
Lu mu wax mu ne?
Kii daa dem ca Jazbul Murid ne yóot Rahman ne mooma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo bindee Cheikh Ibrahima Fall mu jox la 1980. Lu tax? Cheikh siin sutooy la yaa xaajin, siin sutooy 1000 la, xaajin 600 yaa 10 muy 1610. Ibra alif gi 1 la, alif gi ca kanam raa ga 1 la muy 2, baa gi 2 la muy 4, raa ñëw muy 204. Yii ma alkubeer la yaa mim alkubeer 5 mim 40 yaa 10 muy 55 Fall 111. Wàcceel en 1980 Divisé par Baye Fall. Déggoo ma de. Bu la neexee divisé ko par Fallu. Mi ne Baye Fall la.
Est-ce que
Fallu du six lettres. Nga ne kon 1980 divisé par 6. Looy am? Nga ne dans 19, il y a combien de fois 6? 3 fois 6, 18. Autour de 19 reste 1. Ça baisse 8. Dans 18, il y a combien de fois 6? 3 fois. Autour de 18 reste 0. Ça baisse le 0. Dans 0, il y a combien de fois 6? Nga ne 0 fois. Muy 330 di Ar-Rahman. Cheikh Ibrahima yërmande yi, xoolal bu doon Cheikh Ibra. Benn sëriñ bu am lu mu jëndee cornetu caaf du am. Ko foog ni bokkoo ci yaay première.
Cornet.
Cornet caaf.
Cornetu caaf.
Sëñ loolu dafa yomb sax.
Bu Cheikh Fall ñëwul woon. Billahi la si lay lay la woon. Benn sëriñ bu am lu mu njëgu cornetu caaf.
Lu ko waral?
Waxuma laa dem terrasse.
Lu ko waral?
Xidma.
Xidma.
Waaw.
Mooy lan?
Bi xidmatin. Da ngay dem ca uqa. La tax mu ne ko daara ji tëj na. Andi daara jomul daa.
Waaw.
Ahmadou lay wax.
Tey.
Ulaykal xawmu.
Laa yaxsha.
Laa yasqa jalisuumu. Is yaksibuuna muridina saadaati.
Laa ilaaha.
Mu di tur wi. Tuubaa li abdin muridin saadixin lawumo. Bi xidmatin.
Aw bi hubb.
Aw bi hubbin aw wadiyaati. Lu tax? Naalu bi xafi rasulil Mustafa rutaban. Salaali la si yutil masiyaati.
Looloo neex.
Ndax ca lee mu ne déedéet, alxuraan mii dama ko fekk muy jooy nib cuuj bu tàggoog ndeyam. Maa ko jot. Alxuraan jox ma, fay ma. Ñu ne ko bindal, mu ne naalu bi xafi la si jaal aminu bihi ali minu salaati kula saati. Ñu ne ko loo amee ci Mustafa ak alxuraan? Mu ne minal manaaxibi maa laa yaxtawi xalamun wala lisaanun bi xatin aw ikayaati. Sëñ Tuubaa nee na garab yi àdduna yëpp boo leen goroon def leen ay xalima, jël géej yi muy l'océan Indien, la Pacifique, la Méditerranée, la mer Rouge, l'Atlantique et l'Atlantique, def ko ay daa. Jël xalima yi, garab yi àdduna yi nga def ko ay xalima, doo mën a jot li ma amee ci Mustafa ak li ma amee ci alxuraan. Ñu ne ko may nu ca tuuti, mu ne minha. Fa yoonu baal fay génne laa lay wax. Minha tabaharu fi hilmi sariyati. Ku fi jiitu Borom Tuubaa, sariya képp nga indi. Sariya nag buñ ci yemoon ñu duma nu de. Sariya li mu tere lépp te bawuñu ko di. Suñ jigéen ñi dañuy meesu.
Waaw.
Dañuy xeesal. Di pasal seeni ween. Di montey xef. Nooy sangoo farata kon? Ina taharata ladaynaa wa jabat sikran wa sunnatan wa ijmaan sabat. Taariku habbi xayri husrin nuqila.
Waaw.
Yuxtalu haddan doona kufrin faqila. Isi salaatu laa tatimu abada ila biha wujubuha xadan bada. Donc l'eau est indispensable à la vie de l'homme. Te mënatuñoo sangu farata. Bu Seex Faal dikkuloon fu ñu jëm?
Te sariya gàcc na ci yaram.
Ah?
Maanaam te sariya gàcc na yaram moom.
Waaw, sariya gàcc ay, mu mel ne perkaal lañu yónnee. Boobu ba ak bi Seex Faal ñëwagul, perkaal la Yàlla yónnee ne bu mu gàkk. Sëñ Bamba ñëw, Seex Faal ne ko xaaral ma dugg ci àll bi wuti ngañ ñu suub ko. May luus moo gën a neex a yendoo, déggoo ma de. Seex Faal ni may luus. May luus mën nga jéggi ne gàkk. Suub nañ kon perkaal bi nag ma dégg bu wér wér. Man fa may waxe du fii, ca kaw laa ne.
Yaa ngi ca kaw ba léegi.
Yow kay bul wàcc mukk.
Yaa ngi dégg li ma la wax?
Yow kay nekk fa rek.
Loolu woon Seex Faal indi xidma. Mënoo julli ba ñaq. Mënoo woor ba ñaq. Xanaa boo dogee bañ jox la mburu ak bër.
Te kat naa fekk mën naa ànd ak yow ci loolu.
Dégg li ma la Makka am na ñuy dem Makka uniquement ngir sàcc.
Man ngay julli mu gën laa rëy kaala. gën laa Ah?
Dem naa Makka, am na ñuy dem Makka ngir sàcc. Caméra boo sàccee rek am nga xaalis. Waaw, am na ñoo xam ne demuñu Makka lu dul sàcc yi. Maa dem Makka, je parle en connaissance de cause. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye mënoo julli ba ñaq, mënoo woor ba ñaq. Kon loo lu mën a génne ñaq?
Xidma.
Neel xidma.
Li xewoon xel kom de moom xanaa.
Déet, ma ñëw rek.
Waaw.
Kon Cheikh Ibrahima di ñaq.
Waaw.
Sëñ Tuubaa bind ca biir Masalik ne boo bëggee gaaw a dindi sa bakkaar del julli. Déggoo ma de, sëriñub Cheikh Ibrahima wax lii.
Cey waay jële.
Isi salaatu laa tatimu abada la wax fee. Waaye dana fee isil musalli ay su maala li rukoo aw li sujudi saa xudooyin wa xusoo tanasarat min bayni atixin lahu wa katifin sunubuhu fawsan lahu. Borom Tuubaa nee na aji julli saa bu nee nii siggi yor ngir sukk jëbi teg ko ci suuf, bàkkaar yi day sotti ku jaar ci colonne vertébrale bi comme ndox. Te Cheikh Ibra julliwut, kon man beneen sax bu gën a gaaw. Nga ni koor. Sëñ Tuubaa ne ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niyama li anna fil jannati baaban la yaqib Fii siwa ahla siyaami fahtasib wa kaana malikun imamuna yudim min kulli shahrin sawma abyar fi jiim fa kaana fi tad'ifi lil asri bi fadlihi jàlla ka sawmi dahri wa raqabu fi sabatil ayami anil ula taduru kulaami tawun li sil hijjati kasu rajabi jiimun marramun wa yaawu sibi wa kaw sil xidati ya sabana waawu sil hijjati xus bayaana fa kullu man fi sawma yaduumu fa sa yanaalu kulla ma yaruum. Sëriñ Tuubaa bind loolu. Taxul si Yàlla Fall woor.
Wallahi ak wér.
Ndekete am na benn porte uniquement réservée ngir ñuy woor. Ndeke Cheikh Ibrahima fay taxaw boo léegi. Sëriñ Tuubaa wax ne li am na fil jannati baaban laa yaqib. Am na ca àjjana benn porte boo xam ne c'est uniquement réservé ngir ñi daan woor. Naar ba bàyyi ba sëñ Saliou moom jamono mu tëdd guddi gént faatu dem bëgg a dugg àjjana, kam fekk ca buntu ba yor njañ loo xam ne bu nee ni mu génnee étincelle. Mu yor yet woo xam ne bindéef yëpp mënuñu ko yëngal. Mu bëgg a dugg àjjana, mu ne ko fii doo fi dugg. Mu ne ko xanaa kon la ñu waxoon ci àdduna daa, mu ne ko lu ñu waxoon? Dañ ne téere bi Yàlla bi ko ko mokkal boo faatoo dem àjjana. Mu ne ko mën naa ne nag, waaye loolu man taxumaa taxaw fii. Fii daal ku jébuloo ma fi romb.
La ilaha illallah.
Mu ne xamee yow di lijjanti mbirum jébbalu, ñu ne ko inna lasina yu bàyyoo naka innama yu bàyyoo na laaha yadullahi fawqa aydihim. Déggal Ahmadu lam tontu foofa. Laasa Abdullahi Xaadimu Rasul xidma dunyan wa uxran xidmatan wa xayra rasul. Kële la gaa yi jaayanteeloon, kii la gaa yi jaayante la. Kuy porte d'entrée bi? Cheikh Rafal Bal Mouridine. Mu yeewu, ñu tegtal ko Touba, mu ñëw sëñ Saliou moom jamono. Ñoo am problème ñoom naar yi, muy événement naar yi. Ah, Mauritanie ak Sénégal am problème. Naar boo seen bëgg ko lekk, naar bu seenu nit ku ñuul bëgg ko lekk. Sëñ Saliou moom jamono tax naar bi mu ñëwee ñu di ko xool fa toujours ñay xool ganaar. Muntaxa Gueye fekk ko fa ànd ak moom, ndax dégg na naar, dégg arab, muy daari yi ak arab. Ñooy ko sëñ Saliou, mu wax ko lim gént ne damaa dem àjjana fekk fa ponkal mu yor yet woo xam ne yorum naawal yor njañ, ma bëgg dugg àjjana, mu ne ma doo dugg. Ma ne ko xanaa kon la ñu waxoon ci àdduna daa mu ne ma lu ñu waxoon? Ma ne ko ku mokkal alxuraan. Mu ne ko lijjanti yu ma loolu, ku jébbul daal di dugg fii. Cheikh Saliou Mbacké ne dën ba mu yàgg mu ne ak a nuroog waayam ja, ak a nuroog waayam ja. Sëñ Tuubaa jenn waay la am.
Muy Cheikh Ibra.
Waaye nag der ne sikru laa ca kaw. Sëñ Saliou ne kooku de xam na waayam ja. Sëñ Saliou yëmu ca. May waxtaan maag sëñ Baara Mbodj, Adama Sarr, Adama Sow, ci seentum weer wi. Sëñ Saliou ne Baye Fall la, wax ko sëñ Modou Aminta, joxe participation, waxtaan ci Cheikh Ibra, ne su ngeen demee ngeen waxtaan ko ca rajo ba. Sëñ Saliou si man ne la ma wax. Sëñ Saliou nee na Baye Cheikh Ibra ku baax ki mas naa yenu téeréem ba ne copp ci diggante kër gu mag ak jumaa ji naan cey Ibra Fall, cey Ibra Fall ju kawe. Sëñ Mbacke bu soo fekk ko fa ne ko moo lu Ibra Fall defati? Mu ne ko ni ma saa borom def la ma def, fi ma saa borom teg la ma teg. Ku wax Ibra Fall ni ma saa borom def bam ni ma ni def, ku wax Ibra Fall fi ma saa borom teg bam ni ma fi teg. Muy benn. Nee na sëñ Mbacke bu soo dellu bindu téere weeru koor, suqi ko ca, matt ko ca, andi ko sëñ Tuubaa, ne ko damaa xam sa digg ak téere bi ak weer wi. Muy ñett kon: kuy sëñ Mbacke Bousso, kuy weeru koor, kuy alxuraan. Ñett yëpp sëñ Tuubaa teg ko jëndee ba ne mbete xëyum Cheikh Ibra. Kon Cheikh Ibra bu xëyoon gontu kenn du ne tàq yoon wi. Na nga déglu de. Sëñ Saliou ne Baye Cheikh Ibra daal ni ambulance mel ci oto yi, noonu la Baye Cheikh Ibra mel ci nit ñi. Yoonam wi ni mel ci yoon yi, ni autoroute mel ci yoon yi. Ñu ne ma sëñ Jaan nag sëfoor nga, kon micro baa ngi. Wax nu luy ambulance, wax nu luy autoroute. Man leen d'abord da nga naan qu'est-ce que c'est qu'un permis de conduire? Question la bokkut ak tableau. Qu'est-ce que c'est qu'un permis de conduire? Nga ni un permis de conduire est une autorisation délivrée par les agents de l'autorité administrative qui permet à l'individu de conduire un véhicule selon sa catégorie. Muy A, B, C, D, E, F. Fa la permis yëpp nga soog a xam luy am ambulance. Ñu ne la quels sont les véhicules prioritaires? Oto yi nga xam ne bu ñu jógee ñoo war a dem. Nga ne la police, la gendarmerie, le sapeur-pompier, l'ambulance et le véhicule sur rail, muy saxaar. Ñu ne ñoom ñi bu ñu dajee ko war a dem, ñu ne le véhicule sur rail a toujours priorité parce que un train peut en casser un autre. Moom ñaari jàllukaay, benn bi bu mu passe à niveau non gardé, l'arrêt est obligatoire même si la route est libre. Ak passe à niveau gardé ak barrière avec trois barres répétées: première barre 150, deuxième 100, troisième 50.
Suñ ne nii baar yi ko war a dem, ñu ne l'ambulance. Sëñ Saliou ne ambulance mooy Cheikh Ibra, te l'ambulance a toujours priorité, mais en utilisant son avertisseur sonore ou lumineux. Mu jàll, ñu ne la luy autoroute. Sëñ Tuubaa ñaan boromam autoroute ca Mayomba. Sëñ Saliou ne bàyyi Cheikh Ibra yoonam mooy autoroute, nan jéem a lijjanti luy lii. Moo tax Macky Sall, il a mille chances d'être réélu deuxième mandat. Xam nga lu tax? Il est le quatrième président te sëñ Tuubaa mooy numéro 4. Neel benn.
Benn.
Sëñ Sidi Muxtaar bëgg ko yaru. Mu ne ko yarul doo yor dara, mu yaru. Sëñ Sidi Muxtaar ne ku amuli teggin doo tekki dara, mooy mi teggin. Neel ñett.
Ñett.
Mu am sens sub dajeeg Ila Touba. Kuy defar Ila Touba bi? Neel Macky Sall. Sëñ Tuubaa bind ca Allah ina ni usni ak Allah ina ni arjo maa laali wala saabi turaan waru dani sariyan Ila Touba wa hudni wali.
Baye Ndiane, Baye Ndiane.
Ah cim.
Ñu ngi ñëwaat léegi.
Laa ilaaha illallaah.
Baye Ndiane te tàmbaleegul.
Maam kéemaan la daal, moom daal xam naa ni.
Baye Ndiane
dañ koy àndaat ak mbokk yi ngir beneen wàll mu daal di ñëwaat. Jëwriñu barab bi, di kilifa ak barab bi, Seydina Alioune Thioune. Boobu ba léegi mu ngi yëglu. Mu ngi bëgg lool si sa jëmm ji. Ndax li nga wax si Serigne Touba, wax ko si maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ngi bëgg lool te yóbbante ay nuyoo si sa jëmm ji.
Maa ngi koy fay bu baax.
Tey xam naa it ni mu bëggee, noonu la ñuy seetaan ñëpp bëggee. Ci tey ni nga dëkkee si waxtaan wi.
Barke Borom Touba.
Ñu ngi ñaan suñu borom.
Maa nga ca kaw yéeg naa
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, bu ko wàcc mukk daal Baye Ndiane.
Maanaam mu bañ a doon mujjeetulam jotaayam.
Waaw.
Maanaam mu ñëwaat si yoon yu baree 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 baree.
Waaw, day dellusiwaat kay.
Ma jox ko mu tàggoo, ma doog a ñëw si yow, wala noo ko bëggee rek.
Ah, kon yëf yi mat na.
Fi mu ne nii kañ moom xaabaabal.
Waaw, moom fu mu koy wàccee kon fu mu koy wàccee?
Ni may tàggatoo autoroute lay tëye.
Ah.
Autoroute.
Kon Cheikh Ibra daal mooy autoroute, mooy ambulance.
Mooy ambulance.
Waaw, moom fu ko neex jaar.
Waaw.
Te it lu mu dajee di ko may.
Xoolal.
Waaw.
Charia dañ ne la circulation est interdite auto et moto. Mais am na sauf véhicule prioritaire. Ndeke Cheikh Ibra saa bu corné nii ngay def.
Waaw.
Bu jëmee ci Yàlla.
Xajal de.
Ku jëm ci Yàlla nii ngay def ba Cheikh Fall jàll. Sëñ Saliou wax de. Yoon yi mu jaar it moo gën a gaaw. Parce que une route avec latérite, dañ naan la attention protection de gravillon. Boo freiné dérapé. Boo dajee oto mu tëj sa pare-brise.
Moom de suñu borom misaal na ko.
Buñ ko dóoree goudron muy départemental, circulation à double sens. Buñ ko defee national muy une route matérialisée. Ligne continue, ligne discontinue, pointillée, flèche de rabattement. Bu dee nag autoroute, dañ ne la à 150 mètres de l'intersection, entrée de l'autoroute, nga dugg, ñu ne la véhicule en serre à droite. Ni ngay dawee ak ni sa morom dawee bokkut. Maag Cheikh Amar ak Cheikh Béthio Thioune, buñ jëmee ci sëñ Sidi Mokhtar mbaa sëñ Cheikh Jëmb, danañ bokk nu ñu demee. Ki mën a yóbbu 6000 nag ak man mi amul wenn béy mën nañoo dox. Nekk autoroute nañ naan la véhicule en serre à droite, ñu naan la wif wif wif. Ndeke Cheikh Fall moo daqa daw moom, ku ko seen da ngay def nii.
Bay ñaan.
Mais man ñëpp.
Bay ñaan, dañ lay ñaan li si des denc ko ba ñu ñëwaat ba xoolal wuy ma.
Léegi kon
bul joxe lépp. Waaw, kii moom moo ci des.
Kon wasalaam.
Nu bàyyi la nga daanele ko.
Waa kay.
Mu ñëw sëñ Mamour kon. Kon sëñ Assane may ñu mu daanele.
Waaw, fan la koy àjjee Fu mu koy àjjee?
mu tàggee lii, ah. Mu tàggoo lii, day ñëwaat fa.
Ah waaw, ok.
Waaw, moom kat na ko aj ba léegi.
C'est à toi de voir rek.
Waaw, sëñ Siyaga moom ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla mu ngi woote.
Saa bu ngeen may yónnee rek ma ñëw.
Ñu ngi koy ziar ak mboolem waaw.
Léegi nag Li waraloon jotaay bi mooy kayit yi ma yor.
Wér na, aywa, bismillah.
Noonu koy yëgal ñëpp.
Muy daara ji.
Muy daara ji.
Ndeysaan. Di ko
Parce que am na ñoo xam ne dañoo foog ni Seydi bi daa xamul dara wala daa bëgg lu yomb.
Waaw.
Fekk Baye Fall yombut. Jullit bu baax dëgg dëgg mooy murit. Murit bu baax dëgg di saadix mooy Baye Fall. Baye Fall nag c'est terminus. Boo xasee doon Baye Fall amatoo leneen. Liimaan, l'islam, lihsaan. Man ngaa doon jullit te du tax ngay murit. Man ngaa doon murit te du tax ngay Baye Fall. Boo dee ne Baye Fall nag, jullit nga, murit nga, Baye Fall, mu jeex.
Dëgg la.
Kon daara jaa ngi. Noo ngi sant Serigne Seydil Muxtaar ak mbooleem njabootu borom Touba. Di sant Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine. Di wax ci turu daayira Jësbul Murid bu Touba ak Dakar ak Thiès ak Louga. Di sant sunu bokki taalibe yépp ci liggéey bi. Nee na daayira Sikrulaa bu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw. Ca Touba.
Serigne Modou Ndiaye Ngéejaan jiite ko.
Ngéejaan.
Ak daayira maçon yi, ak daayira moolor yi, ak daayira menuisier yi métallique yi, ci njiital Ousmane Ndiaye, Ousmane Niass ak Jum, ak daayira Soppey daara yi Maam Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridine ak daayira sofoor yi benn yi ak daayira gaskat yi ak daayira Jawharu Nafis Touba Thiès. Si jiital Serigne Saliou Diouf ak Baye Ndour ak Baye Amdi Ndiaye Touba ak daayira Sikrulayi Touba ah Njarno.
Waaw, ñoom jàmbaar dëgg la. Jàmbaar dëgg la. Njar.
Waaw, nee na ñoom Serigne Iliman Gom bu bokk na si kees yi nu jot a samp.
Ca Thiès.
Ah, soo demee Thiès ca biir gaaraas ba am nan fa ñaari kees. Benn bi Esa Fall ak Alaaji Mbub ñoo ko yor. Beneen ci des Ousmane Gaye moo ko yor. Robinet Jaxaaw, robinet Jaxaaw Thiès ak Daouda Ndiaye ak Baye Fall Ndong ñoo ko yor. Soo demee marché central am nan fa kees, am di Moustapha Ñang moo ko yor. Soo demee su dee Madina Fall am nan fa kees, Serigne Matar Diop Baye Fall moo ko yor. Su dee Dakar poste Thiaroye am nan fa kees, Serigne Khadim Diop moo ko yor. Su dee Poro Mboro am nan fa kees, Daaru Qudus Alaaji Diop moo ko yor. Su dee Kayaar am nan fa kees, Serigne Isma Dia moo ko yor. Baye Fall Tin, Baye Fall Tin nag doy na. Boo tooñee ku lépp doole la ngay bëgg mu def la mu doon mooy tin. Baye Fall dikkaat ni Cheikh Fall bu loolu moom kenn du lu tin ko foog ni bokk ci ay première. Baye Fall Tin Louga.
Ba tey àjjeegu ko rek.
Waaye lu ko waay jox Dinañ si jot.
Aji kat Fall.
Noo ngi sant tey soppe soññee mbooleem jullit yi ak taalib yi, di sant ku mel ne Aaroona Kumba Ndofeen Diouf, di sant Serigne Badara Baro, di sant Serigne Idrissa Diop, di sant Amsatou Jum, di sant Mohamadou Ndoy ak soxna Maam Awa Sow ak soxna Adama Seck ak mbooleem waa bitim réew ak ñi ci biir réew mi. Daara ja nag 100 mètres la longueur, largeur 70 mètres ci suuf ak ca kaw. Góor ñi jàngee ci suuf, jigéen ñi jàngee ca kaw. Te juróom-ñetti kër lañ koy def. Ndax soror bee sëñ Fallu mi jàngale Seera Fall, malay gi yenu aras moo yenu soror bi. Amaa lasiina yaxmiluuna arsa faa dum aawun wuqital barsa. Malay gi nga xam ne boo xamee seen tur doo dem sawara, ñoo yenu daal Baabul Muridiin. Foofu nag sëñ Fallu def la fa loo xam ne jullikat ba daal mooy borom Tuubaa, ki julli wuti ko tiim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.
Ci Baye Cheikh Ndaw laa bëgg nga tàggoo benn baat rek.
Baye Cheikh Ndaw nag maa fekke.
Waaw, loolu de moom.
Te Cheikh Ibra nee na ca téere ba maa fekke ju nekk waat la. Baye Cheikh Ndaw moo daan takk ma ci laylan ji, jël ma ci laylan ji, booy laylan may xur benn maa fekke noonu la ko yeggalee. Waaw, silmaxa soo xam ne bët ya daa def ay per te kenn du ko wommat. Màggal gi lu mu bari bari góor ak jigéen fu mu dajeeg jigéen dóor dóor loxo ba ca pëy ma, ñu foog ni yëfi Baye Fall la ci jublu, ndeke déedéet, loxo bi pëy moom laal dootu mooy yàlla, dootu njaalo. Déggal boobu Baye Fall keroog bi mu feeñee jamono la amul liir la dib liir la amul taalibe. Dafa am góor yàlla gu def listixaar, ñeen ko sëñ Babacar Ndaw moom war a jox sa bopp, mu ñëw fekk sëñ Babacar wàcc, ñu fekk ko mu dib liir, mu jox jël gileem nga teg ci loxoom ne kii mooy sama sëriñ, koo koy Baye Cheikh Ndaw.
Lay lay la la Baye Ndiané, loolu ab dama si doon ndokkel.
Yoo say ala naaw ba woo sëriñ Yusran Moom la daan joxe nga ñëpp ko boole ko tibub cere, mu ne bu dee ne ma jox la ko.
mu ngoog.
Maa dajeeg moom soobante bu Kaolack, mu joxe ko ne ah bisimilah jàmm, damay ñibbi nag, du ma ko joxe déwén, dem ñibbi àjjana. Kooku Baye Cheikh Ndaw sama
Dama si doon ziar sëñ Mamour Ndaw. Baye Cheikh Ndaw, loolu laa si doon ziaree sëñ Mamour. Looy
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Saa yi xam naa ne.
Non, moom.
Moom xam naa ne day.
Xam nga moom itam du yoro, dama yaakaar
cëppal yi.
Waaw.
Mooy kii sax mooy yoro la.
Waaw, xam naa di jaajëfal bu baax a baax Baye Ndiane, di ko ziar bu baax, tey ñaan sama borom yàggal ko te wéral ko bu baax a baax. Di ñaan sama borom yàggale fi bu baax, yàggal fi njaboot gi yëpp tam. Waaye di doolee ziar bu baax nag gars yi ñu àndal liggéey bi, xam nga ne soppey
Soppey émission Jazboul Mouride, di leen ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla.
sëñ Mbaye Diaw, Serigne Sène, sëñ Mbaye Diagne.
Ndeysaan.
Waaw, di ziar bu baax a baax soxna Ami Mbaye ak soxna Inda Fall ak ñoom soxna Ñoom ñëpp ñu ànd yëpp Soxna Assou Sène ak ñoom ñëpp nag, maanaam soxna Maam Ngone Gueye.
Ñoom ñi ñu àndal liggéey bu am solo boobu.
Tubaarkàlla, waaye nag di ziar bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi, waa daayira Jazbul Murid, fàttewuñ leen benn yoon nag. Waaye ni mu ko waxee rek, xam nga sëñ Arona Commando Fen Diouf moom itam di jàmbaar bu baax a baax ci liggéey di ci jàpp saa su ne itam.
bi. Ñim fi lim ñëpp ay murid
Waaye di ziar bu baax a baax itam Sëriñ Fallou Cheikh moom sëñ Safa Khady Gueye, moom itam di leen jàppale bu baax ci xelam ak ci wax dëgg passé fa moom lépp itam di leen taxaw bu baax a baax. Waaye di ziar bu baax a baax ku ci mel ne Baye Jili Fall moom sëñ na Noxey, waaye Maam Ngunde itam di ko ziar bu baax a baax. Sëñ Sidi Ndiaye it nekk fii di jàmbaar, bokk ci daayiram Ndakaaru bi. Waaye ku ci mel ne soxna Nabou Fall moom itam di jàmbaar dëgg ak Baye Naar, ñoom ñi nga xam ñoo jiite liggéey bi fii, soxna Jéem sëñ Abdourahim ak ñoom ñëpp fàttewuñu leen benn yoon rek. Mbooleem waa daayira Jazbul Murid fii ci Ndakaaru, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye di jiital ci ziar bi ak ñaan yëpp nag Sëriñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin, di ñaan suñu borom doon ko fa yàggal bu baax a baax. Sëñ Aliou Badara kooku moom defe naa nun ñii moom amuñu fayam, mënuñu sax seere ci moom, ndax ku ñuy taxaw la saa su ne, mi ngi woote téléphone, mi ngi nemmiku, mi ngi laaj fu liggéey bi toll. Léeg-léeg sax day woote appel yoo xam ni sax duñ ko mën a jël. Seere naa ci Cheikh Ibra te saa su ne du tàyyi benn yoon. Waaye lu lépp nag maam la koy defal, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar bu baax mboolem ñi mu bokkal liggéey bi yëpp. Fàttewuñ sëñ Xaadim Fall, moom mi ngi Italie jamono ji, moom itam di kuy jàmbare ci daayira bi. Waaye sëñ Assane Awa Diop moom sëñ Modou Amine tey itam fàttewuñ ko. Di ziar bu baax mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw gi yëpp nag, di ci jiital sëñ Amdi Ndaw mu yàgg fi lool tànn ak wér. Waaye di ziar bu baax sëñ Aliou Ndaw sama xalifa, di ñaan sama borom yàgg fi bu baax, yàggal ko fi bu baax a baax, Ndaw bëgg Bamba. Sàkk ci murid yëpp itam ñu ñaanal ko bu baax a baax, ndax moom itam ku ñuy taxaw, ku ñuy jàppale la.
Tey ziar sunu waajur wi yaa am ndaw bu wër a wër a wër.
Waaw, yaa am ndaw ñu ndeysaan, waaw, tubaarkàlla, alhamdulilah.
Bu baax a baax. Sëñ Ablaye Yaxin sama xarit di ko ziar bu baax a
ñoom ñëpp fàttewuñ leen, incha allah danañ leen gën a ñaanal saa su ne itam nag, wax dëgg di leen taxaw bu baax a baax, wax dëgg itam di ñaan sama borom defal ñu dégg ak topp, lépp luñ fi déggee Yàlla nañ ko jariñoo zahir ak baatin ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
kenn Amin barke maam Cheikh Fall. Sëñ Assane di muy si nekk si régie, xam naa ne fi mu ne ni moom jeex na tàkk. Di ziar bu baax a baax nag ah sëñ Amsatou Dioum bu défoncé, jàmbaar la, lim nañ ko fi léegi, wax dëgg Yàlla. Ziar bu baax a baax kon kii di Serigne Moussa Sow, mu di ko ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ku bàyyi xel liggéey bu baax a baax moom Serigne Moussa Sow. Di si profité di ziaraale maître Madické Niang bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Soxna Ami Niass kuy génne alalam saa su ne di ko def si maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Fallou Gaye moom si liggéey bi la bokk, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ni ki it sëñ Alsane Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di mag si Serigne Aline Badara Fall mi nga xam ñoo bokk barab bi, ñoom dañuy teewlu jotaay bu baax a baax. Cheikh Diop it nekk fii, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Babacar Sène ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem waa daayira Miftaahu Sahada maam Cheikh Ibrahima Fall, jëwriñ Cheikh Diop, sëñ Assane Baye Fall, fàttewuñ kenn. As Ndim ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moo ko soxna Maada, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar suñuy waajur bu baax a baax. Waaye sëñ Mox Thiam Baye Fall duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar, sëñ Mamour bu baax a baax, di ziar ñëpp rek. Baye Assane Ndim, kon Baye Pap Ndim, Baye Bada Ndim, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Sama Baye Bada Thiam ñu ngi koy ziar bu baax a baax rek ak mboolem mbokk yi, di ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe. Niñ ko waxee woon sànq, kuréelu soppey émission Jazboul Mouride di leen si woo bu baax a baax, ñun ñëpp ñu ànd liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, ziar si bu baax a baax Baye Serigne Sène di koy ziar bu baax, di ziar sëñ Mbay, sëñ Mbay Jaw Baye Fall, di ziar bu wax sëñ Mamadou Ndoye Diagne bu wër a wër. Waaye nuyu bu baax mu ngi lay teewlu sëñ Bay di Serigne Alioune Thioune sànq ba léegi mu ngi kon rek yëglu te di la ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla bëgg na si waxtaan wi bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, te xam naa di nga ñëwaat. Ziar sëñ Masek Diagne mi ñu àndaloon jotaay bi, moom Baye Fall la. Ziar bu baax Abdallah Baye Fall, sëñ Madiang si, soxna Fenda Kambay Baye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak Serigne Lamine Ndiaye si wàllu son bi ak vidéo bi, Serigne Assane Fall si wàllu réalisation bi. Di leen jox daje incha allah beneen talaata si beneen émission Jazboul Mouride. Wa axiru daawaana ne alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amin.